أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias, fu ngeen mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen ndokkeel, di itam xaw a am tuuti yërëmlu ci gan gi nga xam ne, macha Allahu taala, mu ngi waaj a takk ay bagages am di tàggatoo ak ñun. Macha Allahu taala, gan gi bu doon suñu sago dafiy nekkaat beneen weer, ndax gan gi gan gu neex la, gan goo xam ne day dalal xel, gan goo xam ne, macha Allahu taala, li ci xéewal yépp dégg ngeen ko ci weer bi. Su ko defee rek ñu nuyu leen, ziyaar leen, balu leen àq nag, balu leen àq bu baax, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp luñ si jaamu Yàlla nañu ko nangul. Di ñaan itam sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi, Yàlla bàyyi leen fi ba ñu fekkewaat kooru déwén, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ko talaat. Ñi ko woroon ren Yàlla nañ ko mën a wooraat bu déwénee. Ñi nga xam ne am nañ ci ay ndog itam ndax sutante yaram, bu déwénee Yàlla nañu Yàlla may ñoom tamit ñu wooraat ko. Oustaz Mor, fekkee jafewul, waaye fekke tal moo gën a jafe, te fekkee itam sax yombul, ndax bëri na koo xam ne heure bii daaw mu ngi nekkoon di waaj korite gi, ren talu ko, wala macha Allahu taala, wala sax nekku fi, Yàlla rek a xam. Ñuy ñaan nag Borom bi subhanahu wa taala, ñun ñii, ñun ñëpp Yàlla nañ fi nekk ni. Su ko defee oustaz, ñu nuyu kilifa diine yi, waaye tamit nuyu ulama yi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom tamit du képp kuy ulama rek a imma nga, imaam nga, du képp kuy imaam itam ulama nga fii ci Sénégal. Waaye ñun li ñu dañuy rafet njort rek ne aima bu nekk ulama la, waaye ulama bu nekk mënul nekk aima, ndax ñi jàng Sénégal yépp mënuñoo bokk ci ilimaan yi. Kon ilimaan yi tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina seen kilifa bi yore association bi, Alaaji Moustapha Guèye. Ñu ngi koy jox nuyoo bi, mu joxal ñu ko imaam yépp, di ko jox ñoom Alhaji Ismaïla Dem bi fi nekkoon directeur Ligue islamique mondiale, moom it mu ngi ñuy nuyu bu baax, di rafetlu waxtaan bi oustaz. Di nuyu itam suñu waajur yu jigéen ñi, ñoom ñëpp rek, comme niñ ko baaxoo defee. Di ko jox suñu yaay Kumba Wali Diagne, mu séddale ko yaay yëpp, ñoom yaa Adja Sagar, macha Allahu taala, ak yaay yëpp rek, comme ni ñuy wax rek ne daanu dajul suuf, mënuñu lim ñëpp, mais buñ ko ko joxee rek, moom mu jox ko yaa Sagar, mu jox ñoom yaa Xadeek, ñoom yaa Fàttaay rek, ñëpp daal di siy jël seen wàll. Oustaz, suñu doom yi tamit nga xam ne ay ulama lañu, ay ñu baax lañu, susu Mamour Insa Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, mu joxal ñu nuyoo bi rek kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, ñu teg ko ci loxoom. Su ko defee oustaz, tey damay gàttal nuyoo bi, ndax dañ ne démb nuyoo nañu lu bëree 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 bëri. Dañ may limal léegi, ndax dafa am ñoo xam ne man damaa nekk sama kër, dama am ay ñoo xam ne bëgguñu ma bu baax daal. Waaw, ñoom bëgguñu ma bu baax. Léegi su ma ñëwee, ñoom duñu xool sama dara lu rafet. Maa yéen seen émission nuyoo kese ngeen siy def. Ma ne ko waa, nuyoo mooy indi jàmm. Yonent bi dafa ne nuyoo leen.
Afsu salaama
baynakum. Suñu nuyoo rek jàmm am. Kon Oustaz Mor, tey moom dama lay nuyu, sargal la, waaye nag jël sama kol bi daal di la koy lalal.
Ndeysaan.
Ndax macha Allahu taala, cuub bi, man nag su ma yëgoon kee Habib Biaye laa koy may, ndax bii dafa sañse ba mu ëpp, te dama am xarit bu bees tàq bu ma dajji si paquet. Sëñ Habib Biaye, cuubu ima oustaz bii daal may naa la ko. Yow nag xoolal nooy fexe ba jël ko, waaye man may naa la sama wàll ak wàllu Assane.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum Oustaz Mor, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër ga.
Ndeysaan.
Di bég ci yow. Li ñuy metti rek mooy bu koor gi jeexee rek yow, da nga ñuy bàyyi ñu wéet, nekk ay orphelin. Nga dem ca rajo ba, Alaaji Assane Gueye kidnappé la fa rek. Waaw, ren nag moom loolu moom dinañ ko régler man ak moom. Oustaz, ñu jox la kàddu gi.
Tabaarakallah, macha Allah. Mbokk yi, amati mbégte rek toogaat ci jataay bi di wax Seyda wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu téléspectateur yëpp, di leen ziyaara, macha Allah, di jaar fi Seyda jaar, tàmbalee ko ca sunu kilifa diine yëpp ak seeni njaboot. Tabaarakallahu, di ni ko Seyda waxee, Weer waa ngi dem. Ñun ñi sant Caam, bu ñu sañoon mu yokku, waaye ñi sant Saar ak ñi sant Sow, ñoom ajaaye leen, bu ñu sañoon moom duñu ko du ñëw sax ba ñu ci dolleeg di des. Wante Seyda, da ngay xam ne rek moom bu même bu jeexee, surtout min sawaal Mi ngi ñëw ci ginnaaw.
mu ngi ñëw.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam nee na benn weer la leen Yàlla jox, mais Yàlla buuñe na leen 6 fan yoo xamante ne bii boo ko ci tofalee di nga am ku woor at bi yëpp. Kon nag looloo ngi ñëw, te lu baax du doy, lu baax du doy. Su ko defee soppe yëpp nag, Seyda, ñu nuyu leen nag. Démb jot naa ñu baree bari ñoo xamante ni bi dañuy rafetlu jotaay bi, di yóbbante ay nuyoo ak ay ziyaara, macha Allah. Ñi ca ku ci mel ni soxna Sele ñuy wax Adja Naasi Dem. Adja Naasi Dem fa wax ne du ñu rate mukk, te Yàlla xiir ko muy def katu lu baax, mais surtout ci xale taalibe yi.
Macha Allah, macha Allah.
Di wut ay ceebam, ay suukaram, te amu àpp ko ci weeru koor de.
Ndeysaan.
Àpp ko ci weeru koor. Moom daal bu gisee ku mel ni Seyda, ne ko am naa daara bu ma bëgg a dimbale, mu jox ko ceeb, mu daw yóbbul daara ya, ñëwaat, ñëwaat, wutiwaat. Noonu daal mooy dundam.
Yàlla
na ko Yàlla kattanal. Vraiment, vraiment, mu ngi koy def ci ak bu effacé nag. Di ko def ci defin bu effacé.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xool ci àdduna bi yëpp. Bàjjen Mati Diop, ñoom soxna Kiné Diagne, macha Allah. Di nuyu suñu mbokk ya ca États-Unis yëpp, ñu nuyu leen, ziar leen ca France, ci surtout Afrique bi, côté Gabon bi, damay jot seen message. Ñuy béggee émission bi. Am na ñoo xam ne ay Awa Ba mi ngi wax bu fële, bu France.
Waaw, waaw, Nantes.
Nantes, waaw kay.
Yaayu Aïcha ak
Ok, mu ngi wax démb, daf ma woo, mu ne ma man maa leen di waatal ni ñi ngeen di nuyu xamu leen leen.
Wallaay.
Mu ne parce que man ak yéen mësuñoo tegante bët.
Wallaay, wax na.
Waaw, wante nag macha Allah, kon nag alhamdulilah Seyda.
Alhamdulilah.
Bëgg yëg rek koy fay.
Wallaay, wallaay.
Kon nag ñu ñaan suñu borom tamit nii koor gi di demee, Yàlla na yóbbaale suñuy nattu, yóbbaale suñuy bakkaar, bijjil ñu ay xéewal, suñuy pas-pas gën a yokku, ñu gën di alhamdulilah. Waaye di nuyu tamit nag mboolem koo xam ne rek ba ñu dalee di toog ba léegi, bis boo xëyee yaa ngi ànd ak ñun. Ñu nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, delloo kàddu gi. Xam naa comme dinañ laal ci salaatul iid di julli korité bi. Waaw, kon nag mu ngoog ñu moom mooy sunu waxtaanu tey, julli korité bi, incha Allahu taala, ak ya ci aju yëpp ci jour fête bi, Seyda.
Jërëjëf Oustaz Mor, yàlla na la Yàlla fay. Comme ni ko soxna Awa Ba démb wax na ma ndeysaan lu bëri. Démb nit ñi dañoo woote ne ma ñun xam nañ ne yéen a ngi ñuy nuyu te gisu leen ñu, xamuñu. Waxuma sax ci biti, mais bi même ci biir réew.
Wallaay dëgg la.
Am na benn femme bu tudd soxna Abibatu Mbay, nekk Norvège la nekk xaw ma. Xam nga man dëkk yooyu dama koy jaxase.
Jaxase.
Ay Norvège, ay Danemark, ay Suède, Suède.
Suède.
Suède, am na ko ma fa woowoon. Nuyu ma ba pare, ma ne ko naka waa Espagne? Mu ne ma Suède laa nekk. Ma ne ko ah, foofu ci Espagne? Mu ne ma waa soxna si, Suède nekkul côté Espagne yu. Mu ne ma yow ñëwoon nga Norvège kay, xam nga ne egsi woon nga. Ma ne ko ah, lu ma ci xam, xam nga dem naa ndeysaan, sama mbokku Gambien yi ñu baax lañ.
Wallaay ndeysaan, ñu nuyu Adja Awa Thiam bu baax.
Waaw, Adja ñoom, ñoom Umu Salaam, ñoom waa njabootu mère Ndeye Thiam, ñu daal di may invité, ne ma dañ lay invité Banling. Ma ne ko Banling, ñu jëlal ma billet, ma jóge Paris, jaar Italie, jël avion, wàcc Banling. Xaw ma fuy Banling de. Man daal ma wàcc di xool ba si yàgg, ma ne waaw, fii Allemagne la di. Te ba dem naa ba egg Allemagne, xaw ma ne Allemagne laa jëm.
Allemagne.
Ndax man Banling, ndax ñoom tur yi.
Tur bi, waaw.
Ñu koy kiiyee ndeysaan, fa laa tase woon ak sëñ Mahi Cissé.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd. Ñuy imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Ñu koy ziyaar bu baax. Oustaz, tey am nga fi ay question, quelques questions, mais damay bëgg ñu démarrer ba ci kanam, ma soxla jox la question yooyu. Ndax xam naa ne ci sa waxtaan boo defee ard bi, pensée du jour bi dañ koy njëkkee.
Waaw, ñu njëkk pensée du jour bu fekkee
ba pare soog a dugg. Tey moom il faut que nga wax ñu Nu ñuy jullee jumaa ak ñun ñi nga xam ne am nañu ngànt ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir service yi. Su suñu nekk bitim réew, nga xam ne du ñëpp am jàppandal pour mën a dem si jumaa ji, ñoom bu ñu toogee seen biir kër yi wala seen biir service yi wala ñi nekk ci service de santé yi, nu ñuy fexe ñoom ba julli Fitre bi bëgg nañ ko dundal.
ko, incha Allah.
Ak jigéen ñi nga xam ne ñun boolewuñ ñu ci julli Korite ak Tabaski. Julli it daal boolewuñ ñu ci. Ñun daal ñi nga ca kër ga, dagg soble daal lañ ngeen ñu séqal, suqi ay ginaar. Ren nag dañoo bëgg dagg soble bi tey ci guddi gi, mariner ko, daal di koy dugal ci frigo yi, daal di xëy julli ji nag, ñëw fekk suba teel togg nañu laax yi ba pare ak ngalax yeeg ñoomin, kuy café nga café, kuy mburu nga mburu.
Ndeysaan.
Ñu julli ji nag, suñu ñëwee nag technique grillage yi nag. Macha Allah taala, oustaz Mor, ñu Seydi Hadji Malick, sama sëriñ, mu dugalal ñu pensée du jour bi.
Waaw, ñu dem
Ah, tey de suñu étudiant nekku fi. Kon nag oustaz, tey xam naa yaay lii rek.
Nu jéem ko. Waaw, pensée du jour bi dafa wax mu ni alxarbu laysu Laysu abaqira wa nahnu lasna aghbiya.
abaqira.
Hum faqad yad'amuuna alfashil hatta yanjax wa nahnu nuxaaribu naajix hatta yafshal.
Allahu akbar.
Dafa bëgg a wax rek ci gàttal, mooy occidentaux yi gënuñu ñoo yeewu.
gënuñu ñoo Déedéet.
Te ñun tamit Waaw, ñun tamit gënuñoo dof, ñoom gënuñu ñoo muus.
gënuñoo dof. Déedéet.
Mu ne lenn rek moo am.
Waaw.
Ñoom dañuy fekk ku muusul, ku réussirul, ñu tingoom ko, may ko doole, jàppale ko ba mu am, ba mu réussir. Mu ne suñu contraire lañu ñun nag, ñun dañuy fekk koo xamante ni ki góorgóorlu na ba réussir, ñun ñu topp ci tànkam.
Di ko xëcc.
Di ko gor, di ko gor, di ko gor ba mu mujj mu ne bëpp ci suuf.
Ba mu daanu, wallahi.
Donc kon loolu am na lu muy jàngale.
Waaw.
Mooy wane ni bu ñu àndee di jàppalante, dinañu mën a dem ca kaw. Parce que Yàlla mi leen bind ñoom moo nu bind. Bi leen defal xel moo nu defal xel. Yàlla bi leen may kàttan moo nu may kàttan. Donc kon li ñu ñoom li ñu rawee mooy ñoom dañuy tingoom seeni mbokk pour ñuy gën dem ci kaw. Ñun dañuy fekk sunu mbokk mu ñett ñetti ba yéeg, ñuy jàpp ci tànkam di ko gor pour mu daanu ci suuf. Loolu nag bu ko defee xeetu yàq lay doon.
Poussière yi bëri waaye pax du bëri.
Déedéet, mu ngoog. Te li Ndoye Bane di wax naan femme yàq femme. Ma ne l'homme yàq l'homme.
Wallaay, l'homme it yàq l'homme. Femme yàq femme nag moo gën a bëri. Parce que oustaz, looy def fii tey, soo nekkee jigéen, néew na jigéen yu lay soutenir. Peut-être ñi lay soutenir sax ay góor lañu. Man loolu dama koy xeex toujours, donte nag am na jigéen ñoo xam ne am nañ solidarité, ñu ngi jàppalante. Mais ba ci politique bi sax, da ngay gis parti yi nga xam ne jigéen a ko jiite. Doo néew na nga gis jigéen bu ci dem adhéré.
Dëgg la.
Su fekkee ne yow da ngay jaay, nekk jigéen, góor gi di jaay, góor gi la ñuy gën a, ñoom jigéen ñi ci góor gi la ñuy dem. Waaw, ba ci ñun ñii sax, conférence yi jigéen ñu bëri, association jigéen kese yi, dañuy préférer jël ku góor Que jël ku jigéen.
Jëli ku góor.
Loolu nag dafa nekk loo xam ne vraiment war nañ koo xeex, dindi ko, parce que weesul. Xam nga da nga wax ne ñoom gënuñu ñoo yeewu. Xam nga lan moo tax? Ñoom dañ ñoo gën a teel a commencé, ñoom dañoo biddantiwul. Gis nga si defe naa année bi passée bi ma mujjee Chine, dama dem fekk xale bu am 6 mois, ñu tegal ko benn jouet boo xam ne la mu cay liggéey ba defaraat ko, bu ko dañ koy tas. Xale bi 6 mois, 7 mois la.
Di ko sàmbalewaat.
Mais ni muy def ba jox ko ko, boo ma ko joxoon man mii am 50 ans, dara laa ci dul defar.
Est-ce que
Nga xam ne kooku dañu commencé di travailler xelam.
Xelam.
Bu doon ñun nag, xam nga lu ñuy def suñu doom, ñu ngi koy tàccu naan ah dëggit ndaat dëggit, di la tàccu ngay fecc wala ñu lay saaga na di.
Te fecc jëmul kër.
Fecc kese yorewul réew.
Déedéet.
Jeunesse bu taxaw rek ci fecc yorewul réew. Da ngay am métier ba pare kay nga def ko mu nekk sa benn Passion.
passion. Wala mu nekk sa benn loisir.
Waaw, benn loisir ba pare itam, il faut que itam nga dëppale ko ak sa diine. Ndax métier mu mu mënti doon munul dagan mukk ci jullit, doomu jullit, su dul diine daf ko mentionné, cautionné ko ne lii moo dagan.
Dëgg la. Macha
Kon da ngay gis ne te ñun suñu ndaw africain muus nañu muus koo xam ne oustaz, bu ñu teeloon a préparé, kon kenn waxatu ko. Xoolal tey li mokkal alquran ci Sénégal.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi bëgg sax Seydi Hadji Malick, sama sëriñ bi nga xam ne dama ko bëgg sama xol.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom dafa yaru lool, macha Allah. Du ma ko bëgg sax di demander dara, sama yaram day daw. Ah, mo Seydi Hadji Malick, régie, bu fekkee ne mun nga ma may daara Aïcha, élément boobu ñuy si kii, xam naa ne sa élément bi taxu ko préparé wuñ ko professionnellement, mais dama ko jël rek ci WhatsApp bu yaa aana pour won ne Xale yu jigéen lañu yoo xam ne, alhamdulillahi rabbil alamina, daara la joo xam ne chaque année dina génne ay centaines de filles moins de 10 ans, oustaz, yu mokkal alquran, mokkal bu mucc ayib, booleeg éducation boo xam ne képp ku fa yebal sa doom, su sa doom ñëwaatee, yow da ngay, yow sa bopp da ngay complexe. Soo fa yebalee sa doom mu dem fa, mu ñëw korité si wala mu ñëw tabaski si, nga xool comportement xale bi, wala nga yow dem visite, nga xool xale bi façon bi mu lay nuyoo, ak façon bi muy toogee, ak façon bi muy sajj ay xefam, ak façon lekkinam, ak solidarité. Ndeysaan, ñu ngi nii, macha Allah. Daara xale yaa ngi nii, 80 yaa Seyda ngi noonu, Adja Binta mu ngi noonu, Seyda Binta Thiaw, na ma téyel ma ko noonu, àdduna yëpp ñaanalal ma ko Yàlla fan bu gudd ak wér Parce que kii, Oustaz Mor, Seyda Binta Thiaw mii, li nga doon wax ne bu ñu xaar ba nit ki dem ñu koy rendre Kii ay junni junni doom yu jigéen ak yu góor ñoo mokkal ci loxoom.
gi yaram. Amiin yaa rabbal alamin. hommage. Dëgg la, wallaay dëgg la. Macha Allah.
Te gis nga ko, kolam gi nga xam ne mètre 200 bi rek lay sol, soxlawul dara si yi ñuy def suñu xujur xujur yi.
Xam nga, Seyda.
Moo tax téyel ma ko ci kii bi, oustaz, ñu kii ñaanal ko Yàlla wér gi yaram ak fan bu
gudd. Nit dafay xam fi mu jëm. Mais bu xamee fi mu jëm, mu am fulla. Parce que ku jëm fi mu jëm, mu xam ne dafa war a liggéeyal réewam, ci doomi réewam, liggéeyal yonentam bi waxoon ne lu nekk lu nit jël ci man na ko transmettre. Te xam na ni transmission bu ci gën mooy nga transmettre xale, parce que loo def ci xale day des, du fi jóg.
Wallahi, te mooy
avenir. Xam nga sang ba dafa waxoon mu ni mag ñi day ñëwuñu, waaye xale yi ñëw nañu.
Allahu akbar.
Mag ñi ñëwuñu.
Waaw.
Waaye xale yi ñëw, maanaam xaalafani shuyuux wa xaalafani shabaab. Donc léegi mag ñi ñëw waaye xale yi ñëw nañu, mooy lépp looy transmettre, da nga koy transmettre ci xale, parce que xale moo fi yàgg, moo fiy des. Loolu moo tax te moom fi muy gën a transmettre mooy mu ngi ko transmettre ci jigéen.
Allahu akbar,
nga xamante mooy nekk yaay ëllëg.
Wallahi.
Xam nga la woykat ba waxoon ne ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa rijal jaatu wa xumula.
Wallahi.
Bu ñu yarul yaay yi, doom ju nàmpati ëllëg, boo moytu namp réer, namp ndof, namp kannasu, namp agresseur.
Namp lu bëri lu nekk si njaboot gi tey ndey yi la. Waaye ndey jii daal ak ñi koy jàppale. Ñu mel ni ñoom madame Anne, ñoom Adja Anna, macha Allah, bëgguma lim, ñoom Adja Ndey Jonn. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk si daara ji, nekk ak moom ak jàngalekatam yi mu yor, ak ñoom Jibi Thiaw, macha Allahu taala, ñoom Sumaye, ñoo ñëpp ñu leen di ziyaar. Am nañu mbégte ne Seyda Binta Thiaw muy yaay booy ñëpp daal, ku nekk tey boo ko xoolee rek, xool image am bi, Yàlla na ko ñaanal, nang ma ko ñaanalal.
Yàlla may ko wér ak gudd fan ak Dolli sutura bu baax a baax.
Yàlla gudd fan ànd ak wér. Ndax démb rek 88 jeunes filles, xale yi tiitu, du ma wax jeune fille. Dama naan kay ay tout tànk yoo xam ne néew na ko ci am 10 ans. Te oustaz, 2 at rek ñu mokkal alquran.
Macha Allah.
Encore lu si gën a yéeme, macha Allah, macha Allah, mooy tout tànk yi ren Covid bi, bi mu amee dafa tëye. 3 mois ngi nii benn waajur gisul doomam. Moom mooy seen yaay, mooy seen papa. Te boo fa yóbbu xale, xale bi dina féqu jooy. Mais su amee 2 semaines soo ñëwee, xale bi soo ko yóbboo sax naan la gaaw, dama bëgg a ñibbi.
Ndeysaan.
Dama bëgg a delluwaat Parce que jàmm xoola, xoola daara jaa ngi nii.
parce que jàmm am foofu.
Te wallahi lazim, oustaz, amul benn ndimbal bu am solo de. Amul benn ndimbal nag bu am solo. Waaye am na ndimbalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi ciy lancé appel. Xam naa ku mel ni suñu ministre Ndeye Saly Diop. Ndeye Saly moom xam naa sonal naa ko sonal goo xam ne dina toog ba si yàgg mu ne waaye ndaw si moom a lakkal. Ndeye Saly, daara jaa ngi noonu. Macha Allahu taala, première dame itam léeg-léeg mu ñett ñetti defal leen fa kii. Macha Allahu taala, wax dëgg Yàlla, jaarale ko si loxo Adja Anna, ñoom Amadou Ba, ñoom Yacine, léeg-léeg moom seen famille lay dem, moom poñe leen. Yàlla na ko Yàlla fay. Madame Ba Anna Ndiaye nee na ma bul tuddati sama tur ci télé bi. Anna, baal ma, dégg nga, damaa juum. Beneen bu subaa duma la tudd, tey rek daf ma rëcc ndax dama kontaan ndax ni ma gisee yaa Bint.
Seyda, lii dafay daw yaram.
Wallaahi.
Xam nga xale yu ndaw yi nga gis leen ñuy dox.
Wallaahi.
Te koo ci gis mi ngi bokk kaamilam.
Mu ngi te kaamil baa ngi ci biir.
Te kaamil baa ngi ci biir dënn bi.
Allahu akbar, allahu
Xam nga mu ngi leen di yar.
Sama yaram baa ngi
yaru soldaar. Yaru soldaar, xam nga soldaar dañ naan ko sa arme mooy sa xarit.
Wallahi, sa arme mooy sa xarit.
Sa arme mooy sa xarit. Buy tëdd mook ngege, mook fetal gi tëddandoo. Su toogee mook fetal gi ñooy àndandoo.
Buy fo sax fetegle lay foyee. Loolu boo ko defee ci xale, jël alquran, alquran nekk xaritam, ànd ak moom. Déjà li mu jëkk a def mooy li Yàlla waxoon ne li ci alquran ne inna, te wax ko ci làmm yonent bi, inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjuran.
Mahjura, allahu akbar.
Am na ñu nga xamante ni bi ba ñu gubbi gëjee ubbi seen kaamil, kenn xamul kañ la.
Daaw, daaw.
Léegi nag moom mu fexe ba xale yi jël kaamil bi def ko ci seen dënn, mu nekk seen biir dënn, ñu yore ko di dox seen soxla, te foo leen këpp ñu tari. Mu génnee ay at bu nekk mu génnee groupe bu mokkal. Tabaarakallahu, loolu yal na ko Yàlla def ci misaanu xasanaatam.
Amiin.
Dolli ko ci, macha Allah, mu jural ko nag fii wér.
Waaw.
Wér bu yàgg yàgg.
Wallaahi.
Parce que gis nga ñu mel nii.
Waaw, ñi
dañ leen war a ñaanal. Fa yamkus fil ard.
Fal yamkusu fil ard.
Ñu mel nii te bari na, bari na, bari na ay góor yu mel nii, bari na jigéen yu mel nii.
Bëri na.
Mais moom, macha Allah, exceptionnel la ci.
Exceptionnel la.
Waaw, yal na ko Yàlla dolli sutura.
Laa na dur.
Waaw, daara ji nag gën a sekki, gën a barke.
Wallaay.
Yal na ko Yàlla defal, macha Allah.
Seen loxo. Ñu ngi woo ñëpp daal, képp koo xam ne yaa ngi si àdduna bi, yaa ngi nekk extérieur ak fii, nga jàpp ci, parce que daara ji mun nañ koo gën a jàppale, mu gën a dëgër, ñu mën a jël yeneen xale yoo xam ne, parce que da ngay gis liste d'attente bi dañuy jël, mais dafay am fu mu yem. Mais am na foo xam ne buñ ko fa yóbboo, incha Allahu taala, ñëpp def ci seen loxo.
C'est que ñu mel nii ñoo jara tabaxal ay gratte-ciel.
Wallahi.
Jox leen ay hectares yi hectares.
Hectare.
Parce que xale buy jàng nekk xale dafay laaj benn place bu yaatu.
Wallahi.
Boo xamante ni bi dafay def yëfi xaleem.
Wallahi.
Parce que jigéen ñi am na lu ñu war a xam ci wàllu jigéen.
Dëgg la.
Ci wàllu fóot, wàllu togg. Yaa ngi wax léegi ne dañ leen di yar ci comportement, ni ñuy xoolee, ni ñuy waxee.
Wallahi.
Te loolu dafa laaj benn espace bu war a yaatu bu mu war a am. Normalement
Formation professionnelle bu yaatu.
Bu yaatu.
Nga xam ne te itam Gis nga xale bi jëloon deuxième daaw, fa la bokkoon.
équipé leen ko tamit nag.
Ndombur yaa ngi koy fàtte, fa la jànge woon. Léegi professeur la ci biir daara bi.
Tabaarakallah.
Am na licence am, defe naa am na maîtrise am aussi.
Macha Allah.
Ci université yi nekk Sénégal. Fii la jànge.
Macha Allah, macha Allah.
Ba gouvernement bi, président recevoir loon na ko ak yaayam, may leen billet Màkka, ba pare wëlbatiku ñu recruter ko comme professeur. Mu ne moom daal bu doon sagoom kenn du ko génne ci daara bi.
Alhamdulillah.
Oustaz, kooku bu bëtam xonqoon foofu wala mu gis ci yaa rek, àdduna tukki.
Macha Allah.
Kon nag mbokki téléspectateurs yi tamit ñu wax ne rek, macha Allahu taala, daayira daara Aïcha Umul Muminina bu mu ngi nekk fële ginnaaw CTO, macha Allahu taala, dinañ ci gën a ubbi waxtaan bu soobee Yàlla ci yeneen i jamono yi di ñëw, dem ba foofu jëlal ñu ko, ndax bëri na ay xaleem yoo xam ne bu ñu demee bitim réew ñooy jël premier prix wala deuxième prix.
Macha Allah.
Di ay jigéen ak góor, ndax am na itam ay daara yoo xam ne góor kese la, ndax Parcelle la commencé woon, léegi mu ngi cité Maam Abdou Aziz, mu ngi Scat Urbam, ay Pukus pukus, ay annexe yoo xam ne.
annexe yi. Ndax xam nga loolu bu fekkoon ne bi may amoon na benn terrain bu mag a mag.
Waaw.
Ñu jox ko fii ba jam ñaajo.
Mu ngoog, xam nga kii dañ ko waroon a jox rek. Man moom ku ma joxoon Sénégal, xam nga lu may def? Damay jël daal di jël rek stade de l'Amitié laay toj rek jox ko ko, mu daal di koy.
Wallaay.
Adja Bintu, stade de l'Amitié laay toj rek daal di la koy defal daara, mu jeex tàkk.
Parce que loolu moom
Nga xam ne dañuy dem rawda ba université.
Macha Allah,
Te am na ñi muy jàngal noonu tey, oustaz, am na secret bu ci nekk. Am na ñoo xam ne bi ñuy dugg dañ leen a génne woon, seeni waajur dañ leen a xunc ci école française yi. Léegi seeni yeneen i nawle des fa, ñu yóbbu leen ci daara ji. Ñoom tey mokkal nañu, delluwaat ci école ba, def certificat, def BFEM, def bac, université. Tey ñu ngi bokk ak ñooñu classe, boole ci ñoom ñu ngi yore seen hifzul Quran dugal ko ci seen biir dënn.
Macha Allah, Macha Allah.
Loolu moom xam naa ko, dund naa ko.
Loolu sant Yàlla la.
Waaw, loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Mais ci kaw nag way jur yu ko gëm. Ak programme bu nga xamante ne bii programme bu baax la bu yaay.
Moom nag boo fa nekkee moom il faut nga gëm.
Waaw.
Ndax am na façon bu mu lay udu ila sabili rabbika Bil hikma.
bil hikma.
Yaay mun nga koo bañ a xam, mais oustaz, amul kenn kuy jàkkaarloog kanamam wax ak moom te doo ko bëgg.
Macha Allah.
Billaay, sama rongoñ sax ngi bëgg a dal sama dënn.
Macha Allah, Allahumma la
Ndax mbaaxam, ndax yow, malgré nii mu xate, day jékki-jékki rek bokk dara ñëw seet si ma.
Ndeysaan.
Ne ma dama laa ziyaar si, ndax yow boroom xam-xam nga, dama laa bëgg, jël katu jox ma. Xam nga ne kii de maa ko ëpp jot.
Dëgg la, wallaay.
ki yore junniy xale di def ci ñoom ñuy mokkal alquran di tari.
Mais loolu la ko sunna dénk.
Mais li ko sunna def daf koy def.
Loolu la ko sunna dénk.
Xew bu am da ngay gis bëri na si ñun, bu ñu génnee àdduna moom mooy ñëw takk mël faam, dugg ci morgue bi sang
defar ko.
Macha Allah, macha Allah.
Moom mooy ñëw sang Yàlla Ko moom daal Nee nañu li nit baax la yëpp sax ku ko wax kii ko, mais yaaya ngoogu daal ñu koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram.
Yal na Yàlla baril ay kemam. Yal na Yàlla baril ay kemam. Amiin, amiin,
Su ko defee oustaz nag ñu dellu si ci temu tay bi.
Noonu la.
Léegi man maa ngi ca kër.
Seyda, gis nga lii ngay gis nii, li ñu nii.
Lii waaw.
Tem la. Parce que Li tax mu nekk tem mooy nit ñi dañuy fàtte di waxal nit ay baax baax pour gor yi jàng ci.
Bu mag. Wallahi.
Te li mu liggéey ña dafa rafet, dafa rafet ci kanam comme bakkan.
Dafa feeñ, dafa neex a feeñal.
Waaw, dafa neex a feeñal. Yàlla ko Yàlla fay.
Dafa neex a feeñal. Amiin.
Ayca bismillah, macha Allah.
Amiin, amiin. Oustaz, man maa ngi sa kër ga. Léegi Alaaji defal naa ko, lalal naa ko sëru njaago, toggal naa ko, laa xam dem na julli ji, bàyyi na ma ci kër ga. Ndax kër ga ñëpp julli ji nañu, te xam nga Ndakaaru kenn du tëj sa kër ak yeneen yi sax kii yi. Léegi man nan laay def, man nu may jullee léegi? Ginnaaw nag boo ñu joxee julli gi, yow en tant que imam, takbiraat yeeg li ñu war a def, xutba bi nan la war a demee, loolu moom yow laa koy bàyyeel.
Waaw, xam nga Seyda, li ñuy wax rek mooy wax junj nañ ko démb. Mooy xeet wu nekk am na feetam.
Waaw.
Xeet bu ne am na feetam. Am na benn boroom xam-xam bu doon wax ni man daal bis bi ma jàpp ne mooy sama feet mooy bis bi may yendoo suba ba jant bi so te malaaka mi bindalu ma bàkkaar.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne bis boobu laa jàpp ne mooy sama feet.
Ay waaye ndax am na?
Mën naa am.
Ñun de du ak téléphone yi.
Mën naa am. Xam nga lu tax nu muy mën a amee, Seyda?
Déedéet, xam nga am na ci ñu mën aqulu.
Ma tuulimu nafsak. Maanaam nit ki, xam nga ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu wax. Dafa ni ku dul tooñ amul. Kullu ibnu aadama xattaa'un.
Xattaa'un wax.
Mu ne ku dul tooñ amul. Mais ñi gën ñi tooñ nag, ñi ci gën mooy ñi nga xamante ne bii fu ñu rëccee lay dabaatal.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax nit ki yudhibna sayyi'aat.
innal xasanaat Yuzhibna sayyi'aat. Xanaa ñu dalale ko sunu xel.
Waaw, xam nga léegi boo nit ki bu rëccee, nga def naka sudul noonu, dabaatal ak istixfaar.
Waaw, dëgg la.
Dabaatal ak istixfaar. Suñu borom effacé na. Ba léegi am nga feuille vierge. Sooy def noonu rek bu jant bi so da ngay fekk ne am nga feuille vierge.
Da ngay fekk wala nga boole kook ay amal xasanaat.
Salawaatu ala nabi. Waaw, mu ngoog.
Ak yeneen yu jokk mbokk ak seeti ku feebar ak jaale jeeg dimbali ku néew doole. Su oustaz, ren korite gi ñu jëm, nga xam ne ginaar dafa jafeti, ginaar moo doon dimbali néew ju doole yi. Léegi nag gaa ñi nga xam ne ñoo doon joxe nag yi ci jàkka yi, nañ ko yokk, nañ ko doublé.
Wallaay Ndeysaan.
Xam ne pénurie ginaar am na te nit ñi dañoo war a soos.
Man nag heure bii daaw fekk na amoon na ay nag, mais ren amaguma.
Waaw, mais dina ñëw incha Allah.
Yaa ci incha Allah. Allah karim ma raay sama jë.
Ndax damaa Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu mel ni ñoom Abu Mbay, du ci jën rek la ñu mëne. Abu Mbay marché poisson.
Macha Allah, macha
Xam naa ne ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi déglu, ku mel ni Tahiru Sarr.
Macha Allah.
Nga xam ne ay centaine de nag lay joxe, dina la ci bàyyi xel moom tamit. Ku mel ni Amadou Ba.
Ndeysaan.
Macha Allah, politiciens yu mag yooyu, ñoom Dame Fall, ñoom Alaaji Fallou Ndiaye, ñoom Babacar Ngom, man ñooñ sama càmmeñ yooyu laay woo, ñoom Alaaji Youssou Ndour, pourquoi pas.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, Youssou Ndour, Alaaji Youssou Ndour, ñu bàyyi xel ci koñ yi, ñu ngi koy def discrètement, mais nañ ko wóor na ma ne ak jigéen ñi itam, ñi nga xam ne Yàlla may na leen astuut, ndax léegi ku nekk loo am rek xej na ci sa bopp, mais ñi Yàlla may astuut lu mel ni ñoom madame Mbaye, ñoom Adja Aminata, madame Ngom, Adja Aminata Mbaye, nga xam ne defkatu lu baax lañu, ñu mel ni ñoom Adja Yacine Ndiaye, ñu mel ni sama yaay Adja Aminata Ndiaye, madame Badiane, Adja Ndeye Kane ca Thiès, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di tudd, di leen wax nañu gën a yokkaat effort.
Yokkaat, waaw, dëgg la.
Su ko defee oustaz nag ñu jëm ci ibaada bi.
Ok, léegi nag bu ñu nee tey la iid bi, nga yëg ni yow tey la iid, da nga koy préparer psychologiquement. Iid bi li ci gën a am solo mooy nga marqué iid bi. Marqué iid bi mooy soo xëyee, maxduraat yi amoon ci koor yëpp, li ñu la tere woon ci koor yëpp, nga xëy nag daal di koy def nag. Dañ ne woon boo xëyee bu jant bi génne bu lekk.
Nga lekk.
Rek nga daal di marqué nag nii léegi nag tey feet la, nga daal di jël, bu dee naan kotu café la, mu xëcc caféem naan pour firndeel ni léegi nag tey feet gi tàmbali na. Bu dee yëy kotu guro la, mu yëy guróom, bu dee naan kotu ataaya la, mu naan ataayaam. Su ko defee wane ni Tey wooruma, parce que loolu daf ci am solo.
tey woorul. Comme ni ko sang bi marqué woon jouru Arafat.
Waaw kay, mu ngoog.
Ba mu demee ba ci jabalu Rahma, dafa laaj mbattum soow. Ñu jox ko ko, ñëpp taxaw.
Mu tudd Yàlla naan ko pour wane ne tey wooruma.
Wooruma.
Te kenn waru koo woor ci ñi aj si.
Macha Allah.
Ñay woor mooy ña ca biti.
Ok.
Nga marqué yow tamit loolu, rawatina kilifa yi.
Waaw kay, moo tax gis nga marqué bi ngay marqué ni tey jii wori la. Dafa am lu bëri lu muy jàngale. Parce que dañoo tere ñu am firnde ci ne weer feeñ na.
Waaw, nga yow as sawmu yow mu shakki.
Ok, wala wa yowmul iid.
Wala yowmul iid.
Ok.
Bi sa yowmul iid lay doon.
Ok, léegi nag nga bisu it.
Dañu tere ku woor Bésu korite, bésu woor feet bi.
Léegi nag marqué bi nga koy marqué mooy ah man kat sang bi yaa ne woon bu kenn woor bisu feet bi, maa ngi nii.
Dog naa.
Dund naa sunna bi.
Allahu akbar. Boo paree.
Boo paree nag léegi nag nga commencé waaj nag. Mais fekk na
Léegi jouru korite dañu bëgg nga sangu set bala nga julli ji, wala da ngay sangu sa njàmpeeg saabu rek?
Maanaam Xam nga jullit bi foofu bu fekkente ni bi yoroo sobe.
Yoroo ngànt, amoo sobe.
yoroo Amoo woon sobe. Da ngay sangu sangu nice.
Nice rek, waaw, savon de luxe.
Waaw, sangu ba macha Allah.
Jël sa gel de bain bu baax.
Xam nga bëccëgu weeru koor dañu doon wax nga éviter parfum yi.
Yeeg yooyu.
Éviter cuuraay yi. Bu dee suñu mbokk ndar yi ñu suuru suuru comme ñoom ni ñu koy waxee ndeysaan.
Sur cawal yi teg samba sembe yeeg palmaan yi.
Waaw, suuru maanaam wane ni maa ngi dund kii bi.
Tey feet la.
Waaw, léegi nag nga dawal sa xel, ana sama muuru koor ba, est-ce que jotoon na dem?
Waaw, très bien, su muuru koor.
Nga vérifier ko balaa ngay génn kër gi. Nga vérifier est-ce que sama muuru koor ba jotoon na dem. Ah man dama ko envoyé woon par benn transfert d'argent, xaaral ma vérifier est-ce que am naa retour message ndax dem na wala demul. Yooyu yëpp nga vérifier ko ba mu wóor la ni lii mooy début fête bi. Nga sañsa nag, sol sa yére yu nee yu rafet, même bu beesul.
Seet xale ya.
Daal di xool xale yi. Nice nice sal leen.
Waaw.
Jigéen ñi.
Même xale yu jigéen yu ndaw yi.
Ñëpp ñëpp da ngay ànd ak ñoom.
Famille bi yëpp.
Ñëppay dem bu fekkente ni mën na nekk. Parce que seen dem sopp nañ ko. Ndax bu ñu demee dafa am loo xamante ni day am foofu, dañ ci war a bokk.
Macha Allah.
Dafa am luñ luy am foofu, dañ ci war a bokk. Comme ni ko yonent bi doon defee, da daan wax ñëpp nañu génn. Ñëpp ñëw, ña mën julli julli, ña mënul julli beru.
Xataa ñi am ngànt mu ne génn leen.
Ñëpp dañuy ñëw. Parce que loolu ñaari aspect moo ci nekk. Aspect bu njëkk bi mooy mbooloo mi génn di wane démonstration de force, démonstration de force bu l'islam. Xam nga parti politique bi bu fekkee dafay dem ba campagne am.
Waaw, day def meeting de collectif.
Waaw kay, def dem benn démonstration de force. Seet fi gën a ngande ci kii mu indi ñi mu am ñëpp. Ñu génn mbiib, sifflé, yëkkati seen pancarte, ku ne wane ni man sama gox ñëw na.
Ñëw na.
Ñëw na, sama gox ñëw na. Yow tamit da ngay wane sa gox ñëw na ba nga jógee sa kër. Allahu akbar.
Te booy jógee sa kër da ngaa dafa war a ànd ak zikkar.
Waaw.
Waaw.
Nga wane ko mooy pancarte bi jóg.
Mooy pancarte bi war a ànd ak Kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Walitukabbirullaha ala ma hadakum. Mu ngoog. Mu ngoog.
Loolu la veille bi sax la war a commencé.
Commencé.
Di riir ci marché yi.
di riir Waaw, mu ngoog. Xam nga fii ñun
Di riir ci atelier te tey couture yi.
Waaw.
Salon de couture yi, salon de coiffure yi. Ah, ñu amplifier kii yi, baaful yi.
Baaf li, waaw, mu ngoog.
Ñu xam ne tey diine l'islam ma ngi Jolli.
Mu ngi waajal.
Ñu ngi waajal lu mag muy feetu korité.
Léegi nag bu ñu defee loolu. Allah yow booy dem, bul ko bàyyi. Bu dee jigéen la, bu dee jigéen la mën na bañ a yëkkati kàddoom.
Waaw.
Mais bu dee góor la, ak lu baatam naqari naqari ba mel ni sama bos, da koy def.
Naqari woo baat moom.
Allahu akbar kabira.
Waaw.
Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila.
Loolu nag defe naa oustaz.
Bu fekkee mënuloo ko, bu fekkee mënuloo ko. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Gis nga Loolu nag suñu xale daayira yii di wasifa, ni ñu neexee baat, waroon nañ leen di former comme ñoom bu ñuy jëli imaam rek lañ koy def, mais waroon nañu def ay kuréelu kuréel bu ñuy génn si koñ bi di dem, ñu jël lu mat juróomi xale ba 10 xale ñu ànd jiite Di ko wax li ñuy wax ni ci fajar gi, ci bés bi la yeyoo.
Di ko wax di dem. Bu ko defee nag Loolu organisation rek la laaj.
ñuy yeewee nit ñi ci xëdd yi. Waaw, organisation rek.
C'est-à-dire ni ñu organiser dem jëli imam. Te xam nga ni loolu du sunna, dafa nekk aada bu rafet rek.
Waaw.
Dafa nekk aada bu rafet rek. Par wane ni.
Wane ne waaw, ak màggal imaam, te imaam dafa jar a màggal nag.
kilifa baa ngi ñëw Kilifa baa ngi ñëw.
Waaw.
Ku nekkoon ci leneen nga waaj fu ñu romb Zikkar bi ñu ne ah man maa ngi bëgg a tardé, imaam a ngay dem.
Nga waaj préparé, waaw. Imaam a nga may war a jiitu.
Waaw kay.
Waaw.
Bu ko defee boo jàppul woon nga jàpp daw.
Daw.
Jiitu ji, yooyu yëpp daf ci nekk lu ci am solo.
Daf ci nekk lu am solo.
Su ko defee nag bu ñu demee ba yegg, bu dee dañ ko defee ci ak ndànd fay-fay.
Yow nee nga bu ñu tëj jàkka yi di ko def ci biti.
Déedéet, man d'accord ma ci tëj jàkka yi.
D'accord si loolu, waaw.
Man d'accord ma ci tëj jàkka yi.
Waaw, dëgg la.
Parce que damaa gis ne Madina dañ koy def ci jàkka ji.
Waaw, te oustaz, dama gis Màkka ak Medina, xaram bi, xam nga ñoom ñu moytu feeñal kàddu la bu dul noddu ak alquran, waaye ba su ay di dañu amplifier.
Waaw.
Foo toll di dégg allahu akbar ji muy riir.
di dégg takbiraat yi.
Dañ koy sonoriser ko.
Suñu borom Wali tukabbirullah ala ma hada.
foo toll ci Màkka. Ala ma hada.
C'est-à-dire li nu kaddu bi nu Yàlla may, il faut ñu magnifier kaddu bi.
Wallahi, wallahi.
Seyda, yaa ko wax la bi ñuy commencé.
Wallahi.
Bari na ku um te woriwul.
Waaw.
Bari na ku um te woriwul, maanaam wori fekk ko fi.
Wallahi.
Wala fekkewu ko ni mu ko gënale woon.
Wallahi, wallahi.
Léegi nag yow Yàlla may la nga fekke le ni mu la gënale. Magnifier teraanga boobu la Yàlla defal.
Wallahi, wallahi, oustaz.
Donc kon loolu moo tax Waaw.
te wariwul. Te bi muy um dara jotu ko.
Dara jotu ko.
Wallahi, ak a bëri.
Waaw.
Ak a bëri. Bëri na koo xam ne tey umoon na, jënd yére ma nga ca tailleur ba ñu koy ñaw, ma nga réanimation wala ma nga ca hôpitaux
yi. Xam nga lii am na benn bindkat bu wax lu mel noonu: wa kam min fata yamsi wa yusbihu daahikan wa akfaanuhu mansuujatun wa huwa laa yadri.
Wallahi, fekk ndeysaan xale bi Zeynab Fall doon na ko bëri di wax.
Wallaay dëgg.
Mu ne bëri na ku nekk di sañse, fekk ndekete càngaayam ma nga ca marché ba ñu teg. Bés bu nekk mu romb ko, xool ko.
Wallaay.
Ndekete ñu ngi ko ko war a jaay ak cuuraay ak parfum yi ñu ko koy sottee.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yokk ko leer.
Yooyu nag dañ ko war a xam. Su ko defee bu ñu demee ba ca barab ba.
Waaw, ba ca bërëb ba nag, imaam.
Bu dee da nga ñëw ci jàkka. Jàkka moom ku ci dugg te mu nekk waxtu bu dagan naafila, da ngay def ñaari rakka tahiyatul masjid.
Waaw.
Mais bu dee ca àll ba la.
Bu dee ci ndànd foy foy
Waaw, moom du jar tahiyatul masjid.
Oustaz, da ngeen di nodd, da ngeen di liqaam wala nu ngeen
Non, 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 amul nodd, amul liqaam. Du ñu nodd, du ñu Déedéet.
Ay, amul nodd ak liqaam.
Dañuy, boo ñëwee, bu dee ci jàkka ji la, da ngay ñëw def sa tahiyatul masjid toog. Bu dee dañoo génn, par exemple, fu mel ni dañ bayal bu ñu aménagé.
Bayal bu yaatu bu ñu aménagé.
Pour que defee foofu, boo ñëwee da ngay am discipline nag.
Toog.
Ànd ci rang bi.
Sàppe bi, waaw.
Mu normal.
Ak susu bi, yan conseil ngay joxe ak feebar bi nga xam ne?
Waaw kay.
Dëgg la, wàññeeku na, mi jeexul tàkk.
Waaw, mais jël sa mesure barrière rek.
Waaw.
Def sa masque.
Yóbbaale sa sijaada.
Yor sa sijaada bopp.
Ku nekk boppam.
Waaw.
Ku nekk na yóbbaale Tapi boppam.
Waaw kay. Mu ngoog. Su ko defee boo demee toog, bu dee da nga war def tahiyatul masjid ci jàkk nga def ko, bu dul ci loolu nga toog xaar imam nag. Gis nga toog boobu ngay toog foofu, dañu wax ne day nekk pause ci sa dund. Bu doon sa dund da doon circuler, dañ koy pause.
Dañ koy pause, kenn du ko comptabiliser ci li leen la Yàlla mayoon.
Loolu moo tax teel a dem Teel a dem, loolu moo tax teel a dem baax.
baax. Oustaz, 5 heures du matin laay dem kon. Nga am 5 heures de plus.
Waaw, loolu moo tax, Adja, dund loo ci am du doy.
Wallahi doyul.
Wér.
Wér.
Loo ci am du doy.
Wallahi sadaqta.
Wërsëg loo ci am du doy.
Wallahi sadaqta.
Moo tax di ñett yooyu dafa mat a sonne. Léegi nag boo ñëwee, loo teel a dem toog, bul ne toogaay bi dafay yàgg ci man, déedéet, parce que toogaay boobu dafa bokk ci intizaaru sala. Intizaaru sala dañuy wax ne kal musalli.
Xaar julli dafa bokk ci xaar julli. Lan la, ban njëriñ moo ci am? Lan la ci
Dañ lay pointé kuy julli.
Allahu akbar.
Tuyaabay kuy julli.
Te yaa ngi toog rek.
Te yaa ngi toog rek. Léegi nag toog boobu nga toog bu mu niil. Sa allahu akbar kabira yi nay dem.
Nay dem.
Toujours mu dem. Boo ko mënul nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Bu fekkee mënuloo phrase bi ma wax léegi, ngay wax allahu akbar, allahu akbar, ñun ñëpp mën nañ ko. Léegi nag bu imam bi yegsee.
Waaw, imam nag moom bu egsee lu muy njëkk a def?
Imam bu yegsee amul nodd, amul dara.
Amul liqaam.
Bëgg nañ ci moom. Bëgg nañ ci moom mu expliquer bleu yi mel ni man. Ñi nga xamante ne bi xamuñu naka lañ koy jullee. Mu expliquer leen naka la julli bi war a demee. Parce que julli bi niroowul ak julli bi ñu doon julli ci fajar, bi ñu doon julli ci fajar.
Niroowul itam ak julli àjjuma bi ñu doon julli tous les vendredis.
Donte ñaari rakka la.
Donte ñaar rakka la. Oustaz, kon boobu nu ngeen koy defee?
Ok, boo yegsee, imam bu yegsee, xam nga bu dee àjjuma la, imam bu yegsee day yéeg ci kaw minbar bi, day nuyoo asalaamaaleykum, yéeg ci kaw minbar bi, commencé xutba. Bu xutba ba pare wàcc, daal di julli ñaari rakka yu muy tari ci kaw. Allahu akbar benn yoon, daal di commencé jàng fatihaam, teg saaram, jógaat jàng fatihaam.
Loolu mooy àjjuma.
Loolu mooy àjjuma. Noonu lañ koy jullee.
Tey nag idul fitre la.
Comme dafa am particularité nag, moo tax bëgg nañu imam bi mu mën ko fàttali nit ñi, ne leen julli bi kat nii lañ koy defee. Foofu mu taxaw noonu.
Mu ne tekk nag.
Mu ne ñëpp taxaw. Mu ne julli bi ñaari rakka la. Premier rakka bi su ma kàbbaree kàbbaru armal, kàbbaru armal mooy kàbbaru commencement bi. Mu ne allahu akbar. Danaa ci teg juróom-benni kàbbar. Juróom-benni kàbbar. Gis nga discipline bi noonu.
Juróom benn ak benn bu takbir.
Bu njëkk bi muy juróom-ñaar.
Waaw.
Kon soo waxee allahu akbar bu njëkk bi, da nga ciy teg yeneen juróom benn.
Benn.
Mais doo ko baral. Doo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, déedéet.
Déedéet. Diggante liir naa fenn ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon na def bu ne allahu akbar ci diggante bi Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu.
Mu def ci ñaar. Waaw, loolu ngir lu mel ni imam Abu Hanifa.
Hanifa ñoo koy wax.
Dañ koy def. Mais bu dee ngir imam Malik, Ñoom dañuy wax allahu akbar, xaw noyyi may mu mel ni nit dana fa mën a wax allahu akbar bu doon dafa am kuy jottali wala yu mel noonu, ñu doog entamé waat beneen kabar.
Malik ñoom. Mais est-ce que day ànd ak raful aydi wala?
Waaw, sopp nañ ko ci it nag, ci Maliki yi ak yépp nag.
Waaw, ndax dama gis ñu bari ñoo xam ne nii rek la ñuy def, du ñu nangoo yëkkati seen loxo.
Loolu erreur la ci ñu bari. Gis nga kàbbar.
Waaw.
Loxo bi dafa am fu muy dem.
Hasbal uznay aw hasbal mankabay.
Waaw, bu na tolloog mbagg mi wala mu tolloog nopp yi. Waaw, mais geste nii rek nii.
Di def nii, di def
nii, déedéet. Loolu moom du lii. C'est-à-dire jaamu Yàlla amul complexe.
Amul complexe, amul classe.
Jaamu Yàlla amul loolu.
Da ngay xool ni ko Yàlla santaane, allahu akbar.
Waa kay.
Góor ak jigéen
nag. Waa kay.
Góor da koy def, jigéen itam.
Da koy def. Bu fekkee Yàlla dal la boole ci, parce que comme dañ min baabil istihbaab la, boo ko dul def, nga am discipline bi, boo dee def nii nga def nii, boo dee def nii nga def nii, yaa xam boo ciy def.
Waaw.
Wante takk bi, kabaraat yi, takbiraat yi na ñëw.
Bu njëkk bi.
Allahu akbar.
Kon bu njëkk bi juróom-ñaar la. Deuxième bi nag?
Deuxième bi nag moom mooy nekk juróom-benn, mais naka lay nekk juróom-benn?
Mooy lan?
Mooy bu may jógee ci suuf di dem ci kaw, damay comptabiliser waale boobu. Dama naan allahu akbar.
Akbar, muy benn.
Muy benn. Léegi ma teg ci yeneen juróom.
Yeneen juróom.
Kon benn bi ma jëkk a lim ak juróom yi mu nekk.
Six.
Mu nekk six.
Juróom benn jeegom.
Mu ngoog. Kon kabar yu njëkk yi, mën nga jàpp rek ni su ma la ko doon wax, premier kabar bi pour yow mi koy def ci kër ga.
Waaw.
Nga jàpp ne premier raka bi, wala yow mi nekk sa bureau sax.
Waaw, wala nga nekk sa usine liggéey, nekk extérieur nga
wala nga nekk comme léegi xam ne yi nekk régie nga xam ne ñoo war a dem jëli julli bi ci jumaa ba fële. Ñoom ñi nekk régie.
Waaw.
Mën nañu ni ñuy releventé, xaaral ma julli.
Ak garde yi nga xam ne.
Garde yi nga xam dañuy garde kër yi.
Nga xam ne ñoom bu ñuy julli ñoom dañuy taxaw.
Mu ngoog.
Ak tant d'autres ñi nga xam ne ñu ngi extérieur, peut-être fa ñu nekk juma wala jàkk jegewu leen pour ñu mën a dem. Ak ñi am ngant sax. Nga xam ne ngant bi permettre leen ñu am moyen bu leen yóbbu ñu dem.
Ñu defe ko ci biir. Ak ñi nekk ñi entré hôpital mën a toog julli foofu.
Voilà, très bien.
Ñoom tamit mën nañoo julli comme ça noonu. Donc léegi kon sa premier raka, soo nee allahu akbar, da nga ciy teg six. Mu nekk sept.
Nga jàng saar.
Nga jàng fatiha ak saar boo mën nag. Mais fatiha bi moom, donte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saar yu mu ci jàng.
Gënoon a kii, mais boo mën rek.
Waaye boo mën rek, parce que bu ñu la waxee ne la jàngal sabbihisma rabbikal a'la te fekk ne mënuloo ko, wala ñu ne la jàngal suuratu Qaaf te fekk ne mënuloo ko, mais nga jàng soor ba man ba ma ne innaa a'taynaakal kawsara, alhamdulillah.
Comme ñun suñu récital Coran bi ñu war a def ak Sénéco, ñetti saar la: Fatiha, qul yaa ayyuhal, déedéet, innaa a'taynaaka ak qul huwallahu ahad. Ousseynou Gueye, sa yaay yi suñu kii bi bu ko jafeel de, na yomb rek, ñetti saar rek mu ngoog. Waaw, macha Allah.
Léegi nag boo jàngee sa Faatiha ak sa saar, daal di rukkoo ba mu rafet.
Waaw, rukkoo bu rafet, ndeysaan.
Nga bàkk sa borom.
La ilaha illallah.
Parce que foofu Yàlla rek a jar a bàkk.
Yàlla rek a jar a bàkk.
Nga siggi ne sami Allahu liman hamida.
Yàlla dégg na.
Xam nga loo wax, loo wax, loo wax ba ni sami Allahu liman hamida.
Allahu akbar.
Da nga naan subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Wa bihamdihi. Allahu akbar. Ay waay, diine neex.
Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Mooy lan?
Gàcce ngaalaama buur bu màgg bi.
Allahu akbar.
Gàcce ngaalaama buur bu màgg bi. Moo yeyoo cant gi de.
Moo yeyoo cant gi.
Parce que Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko, fa sabbih bihamdi rabbika. Bu la Yàlla defalee teraanga, iza jaa nasrullahi Wal fath.
wal fath.
Wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diini afwaajan.
Bu boobaa nag, waay, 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 fa sabbih bihamdi rabbika.
Léegi nag bu ko defee boo nee subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, nga siggi ne sami Allahu liman hamidahu.
Hamidahu. Accam. Mbaa doo ci tegaat sax accam waaye. Macha Allahu taala. Gis nga Yàlla ci boppam.
Maanaam da nga koy yëg.
Non, moo tax xamit li ngay wax nga di ko sentir, lakk bi nga dégg ko. Sami Allahu liman hamidahu. Wallahi sama waa ji ma doon sàbbal, dégg na ku ko sant.
Wallaay dëgg la.
Keneen ki nga xam ne moo nekk sa ginnaaw di sa maamun daan ne, waaye rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan.
Ndeysaan, sama benn mbokk taalibe da doon nettali lu reetaan lu ndeysaan. Nee na comme suñu maam Rawaan Ngom, yal na Yàlla dolli leeram.
Di dolli ko leer.
Daf ma wóoru ndax dëgg la, mais da ko doon nettali ñuy reetaan.
Ñuy nuyu imam Bachir Ngom bu baax, waa Kapio, Maxtaar Diallo, macha Allah.
Ku baax.
Ku baax.
Imam Bachir.
Imam Bachir ku baax.
Yal na Yàlla yokk wéram.
Waaye am na nit ku baax ku nekk si wetam, muy imam Maxtaar Diallo bu Kapio.
Macha Allah,
ku ko bëgg la, daf ko bëgg si xolam. Ba yow sax soo ko jegee da ngay
mais imam Bachir nag docteur Bachir dafa bëgg lu, dafa bëgg lu docteur Bachir.
Docteur Bachir.
Waaw.
Dafa bëgg.
Docteur Bachir ku bëggulu la. Ma ciy jaar di nuyu soxnaam Adja Khady Samb, sama sœur, ak Adja Nabou Seck, di leen ziar ci turu Imam Bachir. Docteur.
Parce que bu la gisee, boppam la lay def.
Dëgg la, dëgg la, xeebul kenn. Man fekk naa ko ba Égypte. Bi ma nekk Égypte, invité na ma añ ak soxnaam.
Da lay def.
May nuyu soxnaam soosu itam, macha Allah.
Dégg nga, léegi ñu ne Maam Rawaan dafa neexoon baat.
Dégg naa waa Alquran ja neexoon na ndax dafa rafet.
Nee na bi ki koy jottalil nag di déglu góor gi di jàng Alquran ba mu neey, li ndar ndar yi wax, ba mu neey.
Ndeysaan.
Nee na góor gi ne sami Allahu liman hamida. Waa ji ne rabbana walakal hamdu ngom. Ndeysaan.
Wallaay jar na, bilaay Yàlla du ko ci bindal bàkkaar.
Xam nga, maanaam day wane ni concentré wu na ci qiraa bi ak ci loolu, macha Allah.
Wallaay ngom, Wallaahi, wallaahi.
Loolu, macha Allah.
Su ko defee, oustaz, loolu noonu la ñuy def.
Noonu ngay jullee.
Kon léegi daal, léegi wax nañu, def nañu, léegi maay tari. Def naa juróom-ñaari kàbbari ci bu njëkk bi, ginnaaw bu ñu taxawee. Kon bu ma taxawee sax di kii, amul liqaam. Bu ma nekkee maay julli sama bopp man kese. Amul dara, damay jàpp rek, sol sama yére yu sell, bu dee jigéen laa, bu dee góor yi itam ma sol yére julli bi, marqué point bi, wax allahu akbar, jàng fatiha ba du'a al Waaw, non, waaw, allahu akbar benn yoon.
Allahu akbar benn yoon nga ko def de.
Léegi mooy bu kii bi. Léegi foofu laay def ñaata?
Juróom benn.
Ma defaat léegi kon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, te ma xaw koo espacé tuuti noyyi ba muy juróom benn yoon. Ma jàng nag fatiha.
Fatiha.
Su ma jàngee fatiha ba pare, oustaz, ak saar, ma su rukkoo, taxawaat, sujjuut ñaari sujjuut, jógaat taxaw.
Jógaat taxaw.
Su ma jógaatee taxaw, dama naan allahu akbar bi ma jógaale. Jëlaat yeneen juróom benn dolli ko si, wala juróom.
Juróom, juróom, juróom.
Bu njëkk bi juróom benn la, bu mujj bi juróom. Bokkul ak Kabar bu njëkk bi.
Kabar yu njëkk yi.
Kon mu ngoog mbokk yi, bu njëkk bi juróom ñaari kabar la, bu mujj bi juróom benn kabar rek.
Léegi nag bu fekkee imaam moo jiite, su ñëwee noonu lay def.
Noonu lay def.
Bu ne asalaamualeykum nag, daal di jóg nag.
Bu ne asalaamaaleykum rek, du ñu gaawantu dem ñibbi, dem préparé.
Déedéet, déedéet, foofu nag la affaire bi nekk. Foofu moo taxoon ñuy wax ni na xale yi ñëw, na jigéen ñi ñëw, na mag ñi ñëw, nag ñi am liggéey ñëw, buur yi nañ ñëw, baadoolo yi nañ ñëw, surga yi nañ ñëw, ñëpp ñëw.
Président de la République ñëw.
Ñëpp ñëw. Foofu nag la ñu war a xaar nag.
Kon Normalement président Macky dafa war a ñëw, mais soxna Marème Faye Sall itam dafa war a ñëw.
Dafa war a ñëwaale moom tamit Ñëpp.
ak ñoom Amadou. Ñoom njaboot gi, ñoom ñëpp a war a ñëw.
Njaboot gépp war a ñëw. Parce que li ñuy wax pour ñëpp la.
Kon nag imam war na marqué point.
Ok, muy seet nag xutba boo xam ni dana dëppoo ak li jamono bi laaj. Parce que jamono bi, monde islamique bi, sunu réew, sunu kër yi, sunu penc yi, sunu koñ yi, sunu diggante yi, suñu diggante ak sunu borom, lu ci nekk war na am luñ ca fàttalente. Xëy na du xaj ci yépp.
Waaw, mais ñu tënk.
Mais ñu tënk ko. Wax ca lu am solo, loo xamante ni bii dana defar sunu penc, defar sunu dund, defar sunu diggante, defar sunu diggante ak sunu borom, yokk nu cawarte ci diine, yokk nu cawarte ci bëgg sunu réew ak liggéeyal sunu réew.
May ñu itam ëllëg yowmal qiyaamati buñ demee ci suñu bàmmeel.
buñ demee sunu kanam Borom, sunu bàmmeel lépp.
Suñu bàmmeel yaatu, nekk rawdatun Bu ñu demee barzaq itam.
min riyaadil janna. Kadalika.
Kazalika, bu ñuy dem àjjana itam, Yàlla man ñu may firdaws bi nga xam ne Sénégal yépp moom la ñuy ñaan Yàlla yombalal ñu dem fa. Kon imam itam war na am niveau bu mu mën a waxe loolu. Te oustaz, ndax moom daf koy wax ci arab rek? Ñun ñi déggul arab nag.
Waaw, xam nga Bu dee ci xutba, bu dee ci korité moom ak tabaski, loolu moom imaam yi am nañu habitude di ko wax ci wolof. Am nañu Ci Sénégal, bu dee bu dee Fuuta pulaar.
Bu dee olof mooy fii ci Sénégal. Dakar ak Thiès. Bu dee
Bu dee dëkku séeréer bi séeréer, bu dee feneen feneen.
Pulaar la ñuy wax.
Maanaam
Ça veut dire ku nekk daal langue nga def, langue nationale ba ñu ëpp ca population ba dégg.
Di dégg.
Bu dee Bakel Saraxule, bu dee Fatick séeréer ya, Sokone ak yooyu, ñoom Khady Sarr, imam Lamine Sarr, ñoom maa ngi leen di nuyu, waa sopp na bi bu ndàngaan.
C'est-à-dire message la. Message la. Pour que mu egsi ci nit ñi, il faut nga wax li nit ñi dégg.
Li nit ñi dégg, wallahi.
Parce que message la bu am solo.
Mais doo ko Arabajal rek, arabal ko rek.
Non, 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 Mën nga ñëw, mën nga ñëw.
ba mel ni kuy waccu. Wala bu la neexee itam nga def ko ci arab ba pare firi ko.
Waaw, loolu dañ koy def. Maanaam am na ñu bëri ñoo xamante ni Dañuy ñëw premier jataay bu njëkk bi, premier xutba bu njëkk bi, dañ koy sant seen borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci ay takbiraat, daal di toog, jóg nag entamé directement
langue nationale bi nga xam ne, langue bi nga xam ne moom la ñu ëpp dégg.
Di dégg. Léegi nag da nga gis koo xamante ni ki day toog ci fu am naaj.
Waaw.
Mu jaral ko bu toogee rek daal di jóg fëgg si jaadaam, daal di génne, daal di dem. Fekk ne loolu mooy erreur bi.
Yonent bi, loolu, est-ce que loolu du yàq ci julli gi?
Dafa xayrul umuuri xawaatimuha.
Wallahi, allahu akbar.
Xayrul umuuri.
Et puis looy yàkkamti, ndax boo demee di nga egg sa kër.
Man dama koy faral di wax fa ma dëkk.
Waaw.
Damay faral di wax ne match de football.
Waaw.
90 minutes la.
Te kenn du jóg.
Du ñu jóg. Yenn saa yi sax 90 minutes jeex, ñu teg temps mort 10 minutes.
Temps mort bi.
Yenn saa yi mu am ñu def temps mort ba pare def prolongation.
Waaw, defaat 30 30.
Yëpp nga toog ko di ko xaar rek, parce que loolu àdduna la. Lii boole àdduna ak
àllaaxira. Bàkkaar nga si gën a jële ka yiw. Làmb ji itam.
Kadalika.
Kazalika.
Làmb ji day dem 4 heures de temps wala 5 heures de temps. Parce que yenn saa yi mu commencé 14 heures, dem jeexe ji bu kenn
xam. Dem ba ay 22 heures. Lamine Samba ak ñoom ci Pathier ak ñoom Abdou Aziz.
yenn saa yi Maanaam léegi nag, lii imam bi di def ak yow nii, su baree ba bari matul une heure de temps.
Matul une heure de temps, mais mënoo ko xaar.
Waaw, parce que seytaane la. Seytaane la. Seytaane mooy ñëw naan la jógal, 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 parce que seytaane dafa am heure yoo xamante boo fa tolloo, seytaane day ñëw di la yàqal. Danaan doo ko muurloo.
Te comme dañ koo jéngoon, korité jot na.
Libéré nañ ko.
Libéré nañ ko, yàlla nañ yàlla musal ci moom. Ay waay seytaane, yow yaa ñu sonal.
Libéré nañ ko. Moo tax day profité lu mën a yàq nag mu yàq ko.
Allahu akbar.
Lu mën a yàq da koy yàq.
Saa bu ñu paree nag léegi imaam sëlmal na, xutba na, ñu nuyoonte, balonte àq.
Balonte àq.
Ku nekk yoon bi nga ñëwee woon, lan lañ ci bëgg?
Foofu moo jar a taxaw, balonte àq boobu.
Waaw.
Seyda, bàkkaar sunu diggante sunu borom la.
Dëgg la.
Bàkkaar.
Inna Allaha yaghfiru zunuba
jamian. Loolu mooy bàkkaar.
Waaw.
Mais dafa am ay xuquuq. Xuquuq mooy li dox sama diggante ak yow. Loolu yàlla da ciy jàpp njàmburam.
Di ñu seetaan.
Waaw. Loolu yàlla da ciy jàpp njàmburam. Fokk ñu koy baaloonte nag. Léegi nag nga jël sa temps yow. Parce que boo demee kër ga defee woo lu dul toog.
Waaw, maa la ko wax.
Te yàlla indil na la ñi nga waroon seeti ñépp, yàlla indil na leen ci jotaay bi.
Ci jotaay bi, allahu akbar.
Nga daal di tourné jàkkaarloog Seyda.
Wallaay ndeysaan.
Diigal ci ya nga ci diigal yépp nag.
Wallahi.
Jëw yaag, rambaaj yaag yépp, baal ma lépp lu ma la mas a def.
Nëbboog lu feeñ, ni ko mag ñi doon waxe. Waaw, mag ñi de doon nañu wax, baal ma li nëbbu ak li feeñ.
Li feeñ.
Li ma tay ak li ma tayul. Waaw.
Su ko defee moom tamit mu baalu la ko. Nga baal ko ko, ngeen boole baalu seen borom.
Allahu akbar.
Sunu borom daal di ji yiir mbalaanu sutura.
Xoolal, comme jullit bu taseeg moroomu jullitam, akolaat ko mu ree nga ree, seen bakkaar yëpp day wadd.
Wallaay dëgg la.
Day wadd ci suuf. Kon kay bés bi moo ci gën a yeyoo.
Bés ba moo ci gën a yey.
Macha Allah.
Léegi nag ñu baaloonte ak ñun ñëpp. Bu ñu paree Da léegi nag nga changé itinéraire.
Delluwaat nag jaar. mbedd bi nga ñëwee woon Bu dee am nga ñaari mbedd am na.
Waaw, nga changé itinéraire.
Waaw.
Même bu amul beneen ñaari mbedd, jar na wëri fu sori. Nga créer mbedd bu sori.
Ndax lépp rek ay yiw la.
Parce que jéego boo jéego, tuyaaba yi effacé bàkkaar yi, tuyaaba yi effacé bàkkaar yi, Tuyaaba yi effacé bàkkaar yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Su ko defee ñeneen ñi bokkul ci diine ji leen si, mais ñii dañoo bari ndekete de, ndekete liggéey moo leen doon téye, mais ndekete dañoo bari. Bon, loolu am na leneen lu muy def ci xol yi, am na beneen ragal bu muy ragal loo ñeneen ñi.
Am na sax lu tax ñoom ñu mën a ñëw bëgg diine ji, ñëw dugg si.
soo gisee Mën a dugg si. Boo gisee li xew barki démb ci Palestine.
Wala oh.
Li xew barki démb ci, parce que mbooloo ma fa daje.
Wallahi.
Mbooloo ma fa daje moo tiital.
Moo tàngal seen xol, moo tàngal seen xol. Ñii, yàlla nañu yàlla musal. Yàlla nañu yàlla, waa Israël, yàlla na leen sunu àq dal. Ni ngeen tàngale sunu xol yi guddi yii. Image yu metti yii. Ni ngeen def, yàlla mi nga xam ne mooy faj te lu mu faj mu faju. Yàlla, lii yàlla na la naqari. Israël nii mu def Palestine. Yow sunu boroom, ñu ngi lay ñaan fii ci GFM Sénégal gii fi ñu toog, maak Oustaz Mor.
Wallaay ndeysaan.
Lii nga xam ne def nga ko jullit yi, def ko, xoolal ñi nga xam ne dañu demoon rek di joxe seen farata, dem di naafila ji, nga ñëw fekk leen fa, jaay leen doole. Yaa arhamar rahimina, wallahi sunu borom, lii yàlla na la naqari. Yàlla na la naqari.
Yu mel noonu nag.
Waaw.
Yii bu ñu dafay am, dafa am, xam nga yàlla daf li yaxiza bihimul kufaar.
Allahu akbar.
Li yaxiza bihimul kufaar.
Ñu ñeññi loo leen ngir ñu ñeññi ñeññi. Sama ustaas baa ko doon firi li yaxiza bihimul kufaara, ndax ñu ñeññi.
Waaw kay, mu ngoog.
Waaw.
Li yaxiza bihimul kufaar, mboolo boobu dafay am lu muy def ci jullit bi. Am na ko nga xamante ni kii daan na sàggane julli, daan na sàggane ñëw ci jàkk ji, mais su gisee ñëw imam bi capté ko ci discours bi.
Neex gi, waaw.
Waaw, mu capté ko ci discours bi, jàng alquran bu rafet, waxtaan waxtaan bu am solo, fàttali nit ñi seen borom penc mi, nangam sangam. Kooku doon tayal dana ne ah vraiment ndekete lii nii la amee solo, kon dootuma ko tardé. Déjà dugal nga mbégte ci moom. Mais am na keneen koo xamante ni kii dana ñeeñ ñi. Waaw, dana ñeeñ ñi, mais alhamdulilah rabbil alamin.
Mais yàlla na ko Yàlla soppar ñi, indi ko, dugal ko ci xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Oustaz, léegi dellu nañ ci kër ga.
Léegi nag dellu nañ ci kër ga.
Waaw.
Bu ñu delloo ci kër ga mais bu ñuy dellu, comme ni ñu ko waxee.
Waaw, ñu jaar.
Ñu jaar yeneen yoon.
Mbedd pour mën a am occasion.
Occasion Am na ñeneen ñoo xam ne ñëwuñu woon wala bi ñu ñëwee ci jàkk sax di tasoo ak ñoom.
tase ñeneen. Waaw.
Ñële di wëri ni ngeen tase, eh waaw, sama waa ji baal maa ko waaye baal naa la.
Wallaay.
Façon boobu Yàlla fa yabtasimu rahman.
Wallahi wallahi, allahu akbar.
Fa yabtasimu rahman.
Allahu akbar.
Yàlla di bég ci ay jaamam yu daje, di saafonte, di baalonte, mu wan leen ni maa leen gën a baax, man ni ngeen toppalantewul dootuma leen topp dara.
Toppatuma leen dara.
Donc loolu ñu dellu ca kër yi nag. Bu ñu delloo ci kër yi sargalante.
sargal nag ñi ne ñi Woon ci waañ wi.
Waaw, sargalante. Ñu nekkoon ci waañ wi.
Sargal, ndax boo ñëwee da ngay fekk am na aada yoo xam ne aada yu rafet la. Ma ciy nuyu sama benn doom Aji Njaay, ma xaritu mat leen la. Daf may woon ay image, yaayam sax génn na àdduna. Mu ne sama yaay suñu demoon julli ji, sama papa ak sama borom kër day commencé ci kër ga ba ci mbedd mi, lal sër, génn sëru njaago yëpp lal ko.
Wallaay dëgg.
Ndax sëru njaago yi ñu denc rek ci armoire yi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Wallaay
Mu fay toog rek, maara day taali, dëj ba dëj rek, wala tenj ba tenj lay génn, wala ngénte ba ngénte. Mais jouru Tabaski ak Korité yi nañ koy jël lal ko ci escalier yi, mu nekk tapis rouge.
Wallaay ndeysaan, ñu lalal ko sang bi.
Sa Alaaji ñëw, nga yore sa butéelu parfum di ko tagg, di ko wax lu baax, jërëjëf jëkkëroo jëkkër yaa gën.
Ndeysaan.
Na yàlla na la Yàlla may fan bu gudd.
Macha Allah.
Yàlla na nga dund ba sa doom yi nga xam ne yaa leen jur ak sët yi noppal la ci coono bi, di ko ñaanal moom itam mu naan la jaraw lakk, comme li nga wax ne nit day gërëm jabaram.
Macha Allah,
Sañse yi rafet na, lal nañu. Ah, loolu nañ na ko xale yi dekkalaat, na ko xale yi dundalaat.
Ba pare ba Pare Góor buñ ciy defal lool tamit, bul ne yàcc nag.
Oustaz. Waaw, bul ne waaw, bu boobaa nag nga làmb sa poos.
Bul ne yàcc nag.
Waaw, wax na dëgg.
Bul ne yàcc.
Wala léegi fekk ndekete yaa ngi bokkaale woon benn pariru or wala benn chèque boo xam ne zéro yu bëri la.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Fu ndaw si te lale sëru njaago bi rek nga sànni fa chèque.
Lalli ko.
Wala nga sànni fa benn bàggu or bu baax. Xam nga ñun jigéen ñi ku bëgg suñu xol sedd dee ñu jox or.
Sama waa kër ne dañ koy tooñee Sama benn rakk nee nañ moom boo ko lalalee rek mu jox la.
Mu jox la.
Waaw.
Waa xale yi doon nañ ko wax, papa ji lalal naa la, ku la lalal nga jox ko dërëm, papa ji lalal naa la.
Moom daal moom Nee nañ ko ko lalal rek, Oustaz Modou Ndiaye Thiam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay waay, yàlla ko Yàlla fay.
Moom ku ko lalal ku ko lalal rek mu jox la, xale yi loolu la ñuy wax.
Ndeysaan.
Bu ñu la lalalee ma ne booy comme lala yaa ma lalal kay, yaa ma seetaan, yaa may fay, ñu ne de yow wuute nga ak Pape Modou Ndiaye. Pape Modou Ndiaye ku ko lalal mu jox la.
Ku ko lalal mu jox la. Kon bokk leçon gi noonu suñu njaboot gu gi nga xam ne rawatina jeune marié yi nga xam ne ren mooy seen première Korité, buñ ko rus, loolu du complexe amul.
Non, bisu feet la, bisu mbégte la.
Waaw, bésu feet La. Xam naa Eva moom dina ko defal imam ba mu saf sàpp, macha Allah. Adja Ana itam dina ko defal Serigne Mbay ba Yacine Ndiaye defal ko, macha Allahu taala, Serigne Dame Fall. Waaye nag sama rak, sama xol, soxna Awa Dieng mi nga xam ne macha Allahu taala tax na koor gee korite gi namu ma dara. Xam naa moom Serigne Fallou moom da nga koy lalal, waxuma ay sëru njaago, waaye defe naa ne sax mbàjjoog yëpp nga piscine baag yëpp daal lal ko njaago yi daal na commencé rek ba ca jumaa ja ba fand ba almadi yëpp daal na nekk ay kii, ay sëru njaago. Su ko defee oustaz, ñu sant Yàlla.
Oustaz Omar Ndiaye bu Saint-Louis mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi.
Mu ngi ànd ak ñun ci kii bi.
Nee na Nee na bég na lool, macha Allah, ci daara ji, macha Allah.
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay Wallaay ndeysaan. Su ko defee oustaz, léegi julli ji nañu ba pare nag, ñu bégal mbax ni mag ñi doon def. Nga xam ne oustaz da ngay indi sa añ. Dégg na sax ci feebar la ñu nekk, pandémie bi, kenn ñu bëri ñemewuñu, waaye ñu wut ay plat yu ndaw, kulu jamian aw ishtatan. Ah, xale yu ndaw yi sañse, ñëpp sañse, bu ñu ñëwee nga bañ a summi nag li nga soloon def ko ndooy baan xuxal jeeg. Borom kër day moytu sol kilot ak blouson. Borom kër gu nekk jullit war na koo moytoo sol jouru Korité.
Gis nga.
Man j'aime pas ça.
Jullit.
Waaw.
Jullit dafa war fu mu toll di sañse.
Di sañse xuzu.
Sama benn maam da daan wax ne gor day ñeme guur.
Gor day ñeme guur. Mooy gor day ñeme chaleur.
Macha Allah taala.
Maanaam gor day ñeme chaleur.
Mooy sañse ba tàng sax.
Waaw.
Mais sax boo ñëwee sax tey sol sa ñetti morceau, nga dindi bu mag bi, dese bu ndaw bi ak bu kii bi, mais summeeku sol culotte ak t-shirt, nekk ci sa biir njaboot, toog sa cër yépp di marqué wu. Jigéen ñi itam ñëw rek summeeku am ndoketu waañ. Mais tey xale yi sax ñëw nañu bi ñuy taaje, am na ñoo xam ne nee nañ bii la ñuy taaje laax, bii la ñuy taaje añ, bii la ñuy taaje reer. Te jeeg bu nekk soo duggee si waañ ba ñaq noonu nga ñaqe, waroo koo taaje. War ngaa duggaat dawaat ne xoolal ma, wàññil gaz bi, ximmil mbatt mi, dawal dugg sa waañ, dawal génn ci waañ bi, dugg ci toilette bi, xëppoo bala ngaa taaj añ bi. Vraiment war ngaa changer tuuti, xaw a jëlaat okar beeg anu bi, xaw a rëdd tuuti, xaw a charmer waa ji, taaje ko lekk. Waaye yére bi nga doon togge, même xattaa jànq yi bu ñu waree servir, war a lal table bés gi, jànq yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, moo xam gardien yi lañu. Oustaz, am na kër yoo xam ne gardien ba fay yendu tey du añ.
Oh yo.
Am na kër yoo xam ne jànq bi doo ko bàyyi xel, mais ñooñu ñëpp bésu feet la, dañoo war a sañse ñëw bokk ci table bi. Tablier yi ñu leen di takkal bés boobu, nañ leen ko tekkil, ñu sentir ne ñoom ñëpp ci kër gi la ñu bokk. Ndax am na ñoo xam ne seeni jànq ay uniforme la ñuy sol, dañ leen di solloo ay tenue. Këru kilifa yu bari jànq yi dañuy sol, mais bésu julli gi, ngir Yàlla, bàyyi leen ñu sol yére comme yow. Sañse, Sentir ne tey feet la.
Sañse bokk ci fête bi.
Kenn takkul tablier, kenn takkul solo woddu wa service solo toog.
Xanaa moom mu war a liggéey ci waañ bi, jël tablier teg ci kawam.
Waaw, mais dama ne Su paree, suñu paree.
Ñu sañse.
Moo tax la veille nañu commencé, jeeg day farlu xolli soble yeeg dagg. Léegi sax yu bëri dañ koy def avant, dëbb laaj yeeg poobar yeeg yooyu yëpp mun nañ ko def la veille. Préparer sa waañ, cuuraay bi nag na gilli ci kër gi. Nañu xam ne tey daal kër gi warul am benn tristesse. Nga mer tongoo fii, fuuxat fuuxat yi, dugg sa néeg tëju di won ne yow daal tubaab nga, xaw ma dañ koy tuddee li intéressé wu leen. Non, je suis fatigué, dama am envie tëdd, lii ay affaire folklore la. Non, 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 non. Jigéen ñi itam ngeen fuddanu. Waaw, loxo jigéen du nuroog loxo góor. Na ngeen fuddanu laa wax. Gis ngeen première dame sax day fuddanu. Yaa Seydaa ngi nii, gis nga maa ngi nii, sama fuddan a ngi nii. Fuddan leen seen loxo yi, fuddan tànk yi, létt bopp yi ba mu rafet. Ah, mëgg xale yi, defar ba mu baax. Xale yu góor yi ñu dem yóbbu leen ñu watu ji, ñu sañse doomu jullit yépp. Ah, xataa ñi nga xam ne sax ñoo nekk ak ñoom te duñu ay jullit, bu du ñëwee bëgg a bokk ak ñun feet gi, ñu bokk kook ñoom. Te ku la joxoon ngalax yóbbul ko laax. Ku la joxoon ngalax takkal yekkal ko ginaar. De jullit ñi dee leen yekkal ñi nga xam ne, mais gis nga, da ngay gis ne ngalax bi ni ñu koy séddalee, jullit yi ñoom dañuy sëgg rek mu jàll. Dee leen yekkal suñu mbokk yooyu nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, te ñoom wax dëgg Yàlla la ñu amoon bokk nañ ko ak ñun. Gardien bi nañ ko woo dugg si kër gi Lekk.
Foofu nangu naa fa dóor fayu. Foofu moom nangu naa fa dóor fayu.
Waaw, door fayu. Door fayu ba pare gardien yi nekk si kii ñiy liggéey vigile yeeg ay garde rouge yi nekk palais, xam nga jour boobu ak ñi nekk si hôpitaux yi, xam nga jour boobu oustaz, ak ñi ànd ak malade yi.
Ju métti la.
Restaurant yi duñu ubbi.
Déedéet.
Jaaykatu sandwich du fa nekk. Soo moytuwulee, suñu defulee attention, ñi nga xam ne dañu ànd ak accompagnateur u malade yi duñu am sax lu ñu lekk.
Allahu akbar.
Léegi nag hôpitaux yi, nit ñi nañu bàyyi xel, nañu togg ay lekk yóbbu fa, jox ko malade yi. Bu waxuma nag ñu dugg ci régime mu jàmbur, mais ñi nga xam ne ñoo accompagner malade yi ñu mën a am lu ñu lekk, ñi nga xam ne ñoo fa nekk di liggéey itam ñu mën a am laax. Léegi itam en même temps lu mel ni télé bi moom, macha Allahu taala, gis naa daaw Korité man liggéeyoon naa, mais am na ñu fi indi ay méchoui, indi fi ay laax, macha Allahu taala. Ñi nga di xam ne liggéeyoon nañu, parce que ñooy def montage yi ñu jëlee ci jumaa yi.
Yooyu, waaw.
Waaw, ñuy jëlee ci jumaa yi daaw indi woon nañu. Loolu tamit nañ ko gën a yaatal, macha Allahu taala, ndax daal Sénégal daal ba ñëpp daal yëg fête bi.
Ba ñëpp yëg fête bi, ba ñëpp yëg fête
Fête bi daal na ko ñëpp, ñëpp, ñëpp yëg. Oustaz, bu ñu paree nag joxante ndéwénal bi commencé nag.
Waaw.
Mais ndéwénal bi itam buñ ci poñe kenn, ndax dem dëkk ak dëkk wala kër ak kër, ñëw fekk koo xam ne xamoo nu mu tooge, nga teg ko pression boo xam ne dina tax mu gêné wu. Loolu tamit
Mais bu njëkkoon ndéwénal.
Waaw.
Bu njëkk ndéwénal nekkul woon laaj xaalis.
Déedéet.
Ndokkeelante la woon.
Ndokkeelante la woon, waaw.
Ndokkeelante.
Waaw. Loolu tamit jar na bàyyi xel.
Ñëw ne la maa ngi lay ndokkeel ci fête bi.
Waaw.
Yow ne maa ngi la koy delloo, ñu ñaanalante.
Ndax am na ñoo xam ne façon bi ñu koy laajee Day xaw a metti.
Déedéet.
Waaw, te bu ñu sonal kenn ba su feet kenn warul am gêne, parce que bu njëkk ba sax da nga doon am gan bég, mais am na gan yoo xam ne léegi bu ñu la fëggee sa fit dem.
Xam nga, wa ida bushira ahaduhum dalla wajhu.
Yenn saa yi nga am gan goo xam ne zalla wajhu muswaddan la de, du tabshirul awlaad. Waaw, léeg-léeg nga am gan goo xam ne boo ko nee jàkk, wax dëgg Yàlla, yow doo ko tal sax dalal, mais yaa ngi xalaat ndax yow denc nga loo ko war a terale. Ndax boo ko teralulee, en général sa der ñaaw ci biti.
Donc Moo tax ndokkeel yi.
loolu tamit nañ koy moytu. Waaw.
Bu ñu jiital.
Nañuy ndokkalante te Yàlla tax, mu bañ a ndokkalante pour affaire.
Léegi nag boo ndokkeelee nit ki, boo fa fekkee la mu am.
Lu mu am rek, lu mu la jox, bu ko xeebal.
Bu amul lu mu la tere la, mu ñaanal la Yàlla ngeen fekk déwén.
Waaye xam nga, oustaz, nit yónnee la sukkaru koor wala dara, nga daal di jël sa téléphone: "Allo, jot naa ka di, ah, 1000 nga ma yónnee, waa jot naa 1000 bi, waa kay na la wér déwén." Xam nga du noonu. Ki la jox 1000, xamoo nu mu def bu am 1000. Ki la jox 2000, xamoo nu mu def ba am 2000. Ki la jox 500 000, xamoo, bul ko xeebal. Ba pare xale yu ndaw yi tamit noonu ñu leen doon neexale, jarul ñuy génn di dem fu sori bay réer. Gis nga après jour Korité wala Tabaski, da ngay gis xale bu dëkk fii dem ba Géejawaay, dem ba ay Pikine wala ci yeneen région yi dox yenn saa yi ak dëkk bi ni mu jaxasoowee. Kon xale yi nañ leen neexal, jox leen daal loo xam ne dina tax ñun toog ci kër gi, waa kër gi bànneexante ak ñoom. Peut-être ñaari buntu kër, ñetti buntu kër, wala ñi bokk appartement, ñu bañ a sori daal, xale yi di bañ di réer. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, bañ di jël oto ak oto pour dem di ñaani ndéwénal sa kër bàjjen wala sa kër nijaay. Loolu moom ñu bàyyi ci xel bu baax, oustaz.
Xam nga Seyda, xale dafa mat a fonk. Surtout jamono bi ñu toll nii, nga xamante ni àdduna bi lewul. Lewul, maanaam jàngoro yee ngi fi, leneen a ngi fi. Bu njëkk mag ñi dañ doon sélectionné kër yi ñuy dem di ñaani ndéwénal.
Waaw.
Dañ naan kaay dem sa kër bàjjen diw, kaay dem sa kër nijaay diw.
Waaw, sang da nga doon defar sa keesu boisson, ko sa kër nijaay, ne maa sang si sama jaam, sama sang yi.
dem yóbbu Bu ko defee ñoom tamit ñu delloo la teraanga.
Waa, delloo la teraanga. Loolu tamit amoon na.
Yooyu daan na rafet. Moo tax léegi nag jël xale solal ko rek pour bëgg yow nga débarrassé wu ci moom. Dem tëdd nelaw, xale bi di dox ci suba.
Bugguma.
Ngay gis xale yoo xamante ni Seyda, da ngay dajanteeg ñoom su dee ñu dëkk ci banlieue bi. Nga gis dàll yi ñu ko solal, day dem ba dootul attan dàll yi, mu simmi ko, téye ko.
Gàddu ko.
Sonn. Non, vraiment.
Ak robe, façon robe yi ñu koy ñawal.
Yooyu yëpp nag dañ ci war di bàyyi xel.
Di bàyyi xel. Adja
Moom nañ leen bégal nag, mais buñ leen teg yenn
Adja Fatou Kiné Diaw, grande dame, mu ngi ànd ak ñun ci waxtaan bi.
Ndeysaan, ak soxna Anta bu Barcelone, macha Allah.
Waaw, ndeysaan, nee na mu ngi ànd ak ñun. Fatou Kiné Diaw moom it intellectuel bu mag la, nga xam ne lépp rek lu ñuy def. Waa ministère de la Famille ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ndeye Saly Diop, ñoom madame Zoer, macha Allahu taala, Marème Zoer mooy doon njëkkeem ne bokk Fat Fall ak ñoom soxna Aïda, ñoom ñëpp ñu ngi foofu ñoom tamit. Waa Expresso, ñoom Oustaz Mouhamadul Mansour Nia, ñoom Sega Sakho, doomu Alaaji Ibou Sakho.
Ndeysaan, Sega.
Ñooñu ñëpp ñu ngi ànd ak ñun, Serif Mami Aydara, Awa Dieng, madame Ndiaye, wax naa ko. Ñooñu ñëpp, waa Soleil. Waa Soleil itam, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun ci daara ji. Di leen wax jërëjëf, amuñu seen pay. Oustaz itam jar nañu nga baal ma rek ñu fàttali neen, xam nga julli gi rëccuñu. Julli googu julli lan la?
Naafila.
Sunna la.
Naafila bo sunna bu am doole la.
Sunna bu am doole la.
Ci sunna yi du am doole la bokk.
Waaye suñu moytuwulee ñun jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci waañ bi, tisbaar bi, tàkkusaan, Timis, gee, jouru korité wala jouru tabaski.
dañ koy maasale.
Oustaz, waxal foofu.
Waaw, xam nga nag, dafa am loo xamante ni bi kenn du ko jënde lenn li. Dafa am loo xam ne doo ko jënde lenn li. Lii sunu borom moo la ko gàll, muy tisbaar. Da ko teg ci sa loos. Boo amul ngant war na la, ngant jigéen laa moo tax may wax.
Waaw.
War na la. Takkusaan la même chose. Timis la même chose, gee bi la même chose.
Kon ndekete julli gi li muy neex ak cérémonie beeg lal taabal jeeg noos neex-neex yi baax na ci boroom kër gi, bu heure bi jotee mu ne ah.
Fàttali leen.
Fàttali leen ñu waajal. Su ko defee moom war naa mën a nekk ci kanam ña nekk ci njaboot gi yépp ñu jullee noonu, ndax néew na lu ñuy am rassemblement boobu ci biir kër gi.
Bu toll ci biir kër gi.
Bu biir kër gi ñu tàllal sijaada yi. Bu dee imam bi mokkal na, boroom kër gi mokkal na ñaari saar. Am na boroom kër yoo xam ne qul a'uuzu bi rabbin naasi, qul ba tey sax baax na ngeen jàng seen qul a'uuzu bi rabbin naasi.
Ndeysaan, dama Dama ci doon atte benn couple.
Macha Allah.
Ndeysaan, xam naa ndaw si dina ree bëgg dee. Ndaw si dafay jàng te sëriñ bi taxul mu xaw a kii.
Waaw.
Léegi nag sëriñ bi buy tari Fatiha bi dafay xanta mbay. Soxna si ne ma nag man du ma yàq sama julli nag. Ma ne ko mais da nga koy suturaal rek.
Da nga koy, waaw, wax
Comme l'islam may na la nga baamtu, nga suturaal ko rek. Boo demee bu la jiitee ba pare, boo duggee sa nga mel ne koy naafila rek, daal di baamtu sa julli. Su ko defee kër gi am jàmm.
Non, da nga koy neexal, naxtaan ko ba def rek ni Assane ak Ousseynou defoon njàpp baak paaba rek.
Mais góor ga nag dafa naqari deret. Bu ko sëriñ bi ne, bu ko soxna si ne du Faatiha ji nii nii lañ koy tudde rek, mu indi.
Mu indi xataar.
Te yenn saa yi mu yàq semaine kër gi, semaine kër gi mu yàqu.
Yëpp mu yàqu ko. Man na bu ko defee man ma duggaat sama ruq rek, defaat sama julli. Kon boog ñuy ñaan borom kër yi, yu góor yeeg yu jigéen yi. Am na borom kër yu jigéen yoo xam ne oustaz ñoom it ndeysaan yàlla mayu leen borom kër, yàlla na leen yàlla may borom kër.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu bëri Abi Diallo ca France.
Maa ngi ciy nuyu soxna Khoudia Camara bu Rufisque, benn ku jigéen ku baax, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mu ngoog Abi Diallo ca France, mu ngi bët moom it nee na mu ngi cherché taalibe Cheikh.
Ndeysaan.
Su ko defee ñi nga xam ne amuñu, yàlla mayu leen borom kër, wala seen borom kër yi dañoo génn àdduna, wala sax mosuñu koo am te ñu yore seen njaboot ci biir kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Mais nañu aménager seen doom bu góor boobu ñu jàngal alquran, moo xam mokkal na, moo xam mokkul, mën na jiite. Sa càmmiñ bi ñëw yem ci, mën na la jiite. Bu kenn nekkulee, bu dul ngeen nekk jigéen kese itam, mën ngeen julli, def seen julli yéen, ngeen julleendoo, lal seen sijaada, marqué ba su feet bi, ndax feetu jullit la, julli waru cee des ginnaaw. Ni ngeen di préparer moo tax kuy préparer war nga préparer ñawal xale bi yére bu yiw boo xam ne war na koo mën a jullee ji jumaa, war na ko même bu dee après midi bi da nga ñaw leneen, nga wutal xale yi ay hijab yu ñuy jullee. Nga moo tax kër gu nekk war nga am benn genre armoire boo xam ne ay col nga ciy def ak ay sijaade, nga teg ko ci ruqu saal bi comme saoudien yi ni ñuy def. Soo demee ñoom seen kër Xam nga ñoom nan la ñuy tiitaroo?
Préparel gan.
Ñoom tiitaroo wuñu ay meubles yu kii de, sijaade yu gën a cher ak col lu asli yu gën a cher, yu cher cher cher. Da nga ciy gis benn col boo xam ne dañuy wax ne la bii jënd nañ ko 200 000, hijab lay doon bu ànd ak kolam, day dem ba 3 millions, day dem ba 6 millions pour rek julli gi. Pour yow soo amee ay ganu kilifa tey bu dee que tey ku mel ni kër première dame laa julli jee, sama première dame bopp nag laa wax, ndax xam nga ne bee mu jotewuma fa balaa nit ñi di ma wutloo audience. Sama première dame madame Sarr Marème, nga xam ne bu heure julli jotee foofu mu génne hijab boo xam ne dama koy teg mu ànd ak sijaadeem, ensemble lay doon, yu rafet a rafet a rafet. Ñu tegal la sijaade boo xam ne tegal la kurus boo xam ne yow doo bëgg sa julli gi jeex ndax taaru gu mu taaru. Loolu tamit war na bokk ci suñu defaru Waaw, boo amul, waaw, dama ne yooyu war am nañ ko sax.
këru. Boo amul yooyu nga am yi nga tolloon.
En général dañ ko dul xalaat rek, ndax yenn saa yi nga dugg si kër oustaz abbu si dama bëgg a julli, ñu indi la sijaade, nga xool meuble yi nekk ci salon bi, nga xam ne minimum salon bi 10 à 20 millions ngi ci, mais nga abbu nga laaj jullikaay, buñ la joxee sijaade boo ci dëppee sa jëre xeeb leen.
Dama ko dund loolu, dama ko dund.
Waaw.
Te yàlla moo ci sama seede. Dama dem ci benn kër. Ma tisbaar jot, ma bëgg a julli. Ma ni nañ ma abal fu ma jullee. Kër gi yëpp ñu wër sijaada, amuñu sijaada. Ñu ne ñu jullikaay, amuñu jullikaay.
Allahu akbar.
Ñu ne gardien bi de am na jullikaay. Ñu dem ca néegu.
Te muy këru jullit.
Waaw, ñu dem ci gardien ba, néeg gardien ba.
Waaw.
Der ba mu am. Ñu bëgg a keppar ñi der bi pour mu julli ci. Keppar ñi laa wax, der.
Xam nga loolu oustaz sàggante la. Ah, Adja Mbengue Ndiaye Ngaay, ñu ngi lay nuyu madame yaa ko dund, yaa ko dund.
Te man mii maa ko dund loolu, man mii maa ko
Moom it borom këram dafa génnoon àdduna, ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm. Adja Mbène Diop di ku mel ni aussi Adja Binta Thiam, madame Traoré nekk fii Gibraltar, doomu Adja Astu, moom it dafa nekk ci liggéey. Ku mel ni Adja Zeynabou Faye, moom it mu ngi ci liggéey, jabaru docteur Faye bi ñu doon àndal Màkka, moom it ndeysaan mu ngi ci liggéey. Tey tamit génne nañu anniversaire suñu benn nattaangoo bu ñu doon àndal Màkka, Abibatu Thiam, mu génn àdduna. Ñoom maa ngi gis ñoom day Fatou Jong, ñoom yaa Marie Gueye, ñoom ñëpp dugg ci groupe bi ak ñoom day Penda waa Arahma di ko ñaanal, ak Adja Maam Awa Si, ñoom Adja Maam Kumba Ndaw, encore Assou Diagne, suñu Aïssatou Diagne ñoo doon ànd Màkka, moom it ci feebar bi la ko yàlla yóbboo, ñu ngi koy ñaanal yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom ñëpp heure bii daaw ñu ngi woon ak ñun, mais gis nga tey lii la Yàlla dogal. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw, yërëm leen. Ñun ñi fi desandi itam, Yàlla may ñu ñu fekkee, macha Allahu taala. Oustaz, xam naa li des ci kii bi. Ñi nekk Europe itam, ñoom Adja Binta Mamma, ñoom Adja Sala Mamoudou, Sala Mamoudou Toulouse, Binta Mamma Évry, Awa Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waa Norvège yi, Abibatu maa ngi koy nuyu bu baax, yaa Kumba Angleterre, ñooñu ñëpp ndeysaan ñu ngi ànd ak ñun di bég. Waa kër Alaaji Rawaan Mbay, doomam yu jigéen ñi nekk États-Unis, sama turandoo Fat Bintou, ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Dakar, ñoom Ndey Ami, ñoom ñëpp, a Mariam Diouf secrétaire am, ñoom ñëpp, yaayu maam Ndey Ngaala, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne wax dëgg Yàlla bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax, Oustaz Mor.
Waaw kay Seyda, gis nga korité baa ngi noonu.
Waaw, korité baa ngi noonu.
Bu safee Yàlla, loo ciy def rek da ngay sentir ne yonent bi mi ngi nekk ak yow côte à côte.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nit ñi dañ daan wax ne man du ma teqali ko ak yonent bi, fekk ne tant que yaa ngi def li mu la sant rek, yéen a ngi nekk côte à côte.
Dëgg la, dëgg la.
Di bég nag Seyda ci ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di ñu di béggee, ñu ngi leen tamit, ñu ngi leen di béggee, macha Allah.
Waaw, sa cuub bi de dafa rafet de.
Ah.
Cuub bi rafet na de.
Ah waaw, ñoo ñu ngi koy wax, waaye ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp, macha Allah. Dafa am benn jigéen, Seyda. Bu ñuy wax Khoudia Camara. Ci dama koy cité ci mbaax.
Ndeysaan.
Dama am malade, dama mësoon am malade hôpital Rufisque, moom mu am fa malade.
Ndeysaan.
Moom mu bàyyi malaatam ñëw di ma toppatoo sama malade.
Allahu akbar, Yàlla na ko Yàlla fay. Jazakallahu xayran.
Yàlla xam na ko.
Wallaay ndeysaan.
Loolu bi ñu génnee ci hôpital bi, loolu doyul. Su amee 20am, day dem ci légumes yi, jënd ay légumes, di ma indil kër ga.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Maanaam teraanga yu mel noonu.
Mu ngoog.
Te lu ma ko bëgg a teg ci loxoom, day bañ, parce que dafay bëgg a wan ni dama koy def rek parce que dama la sopp.
Dama la sopp, dama la sopp.
Mu ngi may yóbbante nuyoo ci yow, nee naa la nuyu.
Yàlla na ko Yàlla fay, man bëgg naa Mu ngoog.
Yal na Yàlla fay ko yiw. Maanaam du question bari le, du question bari le, mais question geste la.
Waaw, dafa am ñoo xam ne, gis nga Oustaz Fat Kayre mii nga xam ne jàngalekat la kam, may nuyu ay doomam, ñoom Mortala, ñoom Oumy Seck, ñoom Maxtaar, mu ngi Mbuur. Du ñëw mukk te indi, jóge Mbuur te indi lu ma keccax ak géej. Su ñëwee te indiwu ko, day jàdd kasoor ndugg nduggal sëram. Lii may wax sama waa kër, gis nga bu ma voyagé, du ma tukki mukk te ñëw te neewuñu ma yaay ta Fat Kayre indi woon na fi ndugg. Ñooñu ma leen doon nuyu pour démb, maa ngi ko doon wax ne Fat Kayre, Fat kat noonu la mel ci man. Ayda Mbaye, gis nga démb parfum yi mu indi. Marème Lo siwo soow, ay ginaar. Dañuy jël ñooñu, xale yooyu dama leen di bàyyeeg Yàlla rek.
Moom biig Yàlla mooy seede.
Waaw.
Ayda Mbaye.
Waaw.
Woo na ma, ma di ko ma woo de, ma di ko remercier ci teraanga yi.
Wallaay ndeysaan.
Mais lu mu waxul ci yow ci lu baax, da ko fàtte.
Wallaay ndeysaan. Wallahi.
Lu mu waxul ci yow ci lu baax, da ko fàtte. Wax dëgg Yàlla.
Oustaz, waa AFDES, lii ma sol nii tey, mbootaay bi ma bokk muy AFDES, présidente bi di maam Aïcha Cissé, ki ñu tuddee suñu géwalu groupe muy Nabu Kanji, moo ma solal lii.
Macha Allah.
Solal loon na ma beneen, moo ma solal lii ne yaayam daf maa bëggoon, génn àdduna. Muy taalibe sëñ Baara nag ca guy mbind. Adja Nabou Kandji, yére bi nii laa ko def. Cuba Faal nag moom moo ma ñawal yi ma mujjee sol nii yépp ci semaine bi. Numéro téléphone am mooy 77 552 06 43, 77 552 02 43. Cuba Fall, xamoon ngeen ko, Géejawaay la doon ñawe, mujj gi mu nekk HLM, léegi nag dafa toxu si HLM Grand Yoff, ci booru jumaa imam Fofana. Fa la Cuba Fall di ñawee, moo ma ñawal yu rafet yi yëpp. Bijou bi nag ma ciy sant di ci gërëm Adja Nabu Zeynabu commissaire. Xam nga commissaire yi ñoom du ñu takk yi, dafa rëy. Léegi nag boîte à bijoux yëpp moom laay takk. Man moom ma ne ko comme yow commissaire nga, bul takk, bul takk yi, bàyyil man yaa Seyda moom mun na koo takk. Kon commissaire, ñu ngi lay nuyu, di nuyu nag Adja Zeynabu Nabu. Dama am koo xam ne oustaz daf may dimbali ci daara ji.
Macha Allah.
Muy Adja Zeynabu Seck, madame Dia.
Macha Allah.
Dafa am façon enveloppe yu ndaw a ndaw a ndaw, nii la koy def. Min 1 2 3, muy jabal caat mi ni ko demal jox. Doo xam lan la, danga naan enveloppe bi dara nekku ci, waaye saa yu ma ko ubbee mën a dimbali ñii may romb ci bunt bi, mën na dimbali te dëkkandoo la ci man.
Macha Allah.
Kon Adja Zeynabu ak Rama, ñoom sa mbokk yi, ñoom Maam Fall, Ñoom Khady Samb, sa yaay, sa waajur ak sa borom kër Monsieur Dia, waa HLM Grand Yoff. Ñii ña nga ca wayalu soow ba, ñoom Fatou Ba. Ñii ña nga ca Fondé ba, ñoom Yaay Noo ba, ñoom Adama Séeréer, Adama Gueye, ñoom Adja Amsatou Ndiaye, ñoom ñëpp waa sopp na bi HLM Grand Yoff, ñi nga xam ne ñoom fu ma jëm ñooy ànd ak man, encadré ma, ànd ak man ànd bu rafet. Adja ma jigéen jaase, maa ngi leen di ndokkeel ci koor gi, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram, Oustaz Mor.
Tabarakallah, di béggee bu baax nag soxna Ndey Dimo Marega, mu dëkk fële ci Maris, di sunu soppe moom tamit. Mu ngi lay nuyu, di la ziyaare. Macha Allah, nee na da nga ñàkk ki ñaan.
Waaw, loolu de.
Da nga ñàkk ki ñaan, tabarakallah. Noonu tamit la ñuy nuyoo sëñ Modou Diop nekk fële ci Tivaouane, ak sunu jigéenu bopp soxna Adama Diop ak ñoom Adja Ngóone, ñi nga xamante ni bi ñu ngi bokk ak ñun jotaay bi, di ñu suivre, macha Allah. Dafa am ñoo xamante ni bi mënoo wax ci ñoom, parce que loo wax ci ñoom ci sa bopp nga koy wax.
Wallaay, wallaay.
Di nuyu El Hadj Balla Diarra nekk fële ci Saint-Louis. Moom tamit mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Préfet Hadj Babacar, ñu ngi koy nuyu. Hadj Malick Mbow moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu am secrétaire sous préfet bu Grand Dakar, Aïssatou. Di ku jigéen ku baax ko xam ne daf ñu sopp.
Waa Grand Dakar a mel noonu.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Grand Dakar yëpp.
Aïssatou, Dama koy moo kooku xool su ma soxlaa dara foofu.
xam nga ne foofooy sama koñ. Wallaay ndeysaan.
Dafa naan ma yow jarul ngay déplacé wu, dinaa la ko doxal.
Wallaahi, wallaahi.
Boo ko defee ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Xam nga Ndeye Saly Diop, ministre, waa Grand Dakar la.
Ndeysaan.
Base bi mu am foofu yoo xam nga zone E, zone B, jàpp noonu Grand Dakar ba ñaari tali, ñoom Adja Ndeye Fall, ñoom Cuba Fall mii ma doon wax seen kër, dañu nekk famille boo xam ne ñaari tali. Koo ne famille ma Batoor Fall, xam nañ leen foofu ci ñaari tali.
Habib Biaye tamit waa Grand Dakar la. Man ko Habib Biaye tamit waa Grand Dakar la.
Habib ah, kon Habib boo demee man ak moom ay kii lañ de. Ndax suñu këru famille, kër Alaaji Mamadou Dem, sama maam Mamadou Dem, njabootam yëpp ma leen di nuyu, ñoom Abi Dem, Khady Wuri Dem, macha Allah, ñoom Sirajo. Di nuyu nag Awa Dia, sama rakk ja ca France, nga xam ne moo tax moo may jàppale ci njaboot gi.
Ndeysaan.
Jëkkëram di Ibrahima Dem, sukaru kooram moom mujjee jox sama yaay xaalis. Sama yaay daf ma doon wax Awa mooy sama doom.
Ndeysaan.
Ba pare man, xam nga man oustaz lu ma dal, man sama rakk yi maay seen yaay.
Est-ce que
Ñoom ñëpp mama lañ may wax. Commencé Fat Diop, sa xarit Fat Sy Mansour.
Ndeysaan, Fatima.
Abi Silla.
Macha Allah.
Ñoom Khady Tabaare, Thierno Baro Sirajo, Papa Ndoy Mauritanie, Cheikh Tidiane Sy, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waa kër Amadou Sy Mbour, ñoom Ta Ami Faye, waa kër Pa Cheikh Tidiane Sy, ñoom Asso Sall, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ku lim juum rek. Aïda Sy, ñoom ñëpp, Wali Sy, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Fàttewuma magu ñing Khady Sow, sama taaw bi, macha Allahu taala, Séri Dia ak sa waa kër yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne incha Allahu taala bu fekkee suba Yàlla dogalul julli am, mën na am ñu ñëw. Bu fekkee julli la itam, ni mu doon demee rek noonu lay demee incha Allahu taala. Oustaz, ñu wax ne oustaz Assane itam ñu ngi koy jottaleel ay nuyoom. Démb dafa fanaan quartier général ne sinon day nekkandoog ñun. Oustaz moom it ñi muy nuyu yëpp, rawatina Ummu Idrissa Gueye yaayam ak maamam Khady Ndiaye, tey maa ko koy nuyoo, ak Cheikh Yacine Doucouré. Oustaz Assane a ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, macha Allahu taala. Ñuy nuyu nag directeur douane Abdourahmane Dieye, ñu ngi koy nuyu ak famem ak oustaz Gaye, di ko wax yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gi yaram. Ñoom ñëpp, cheikh yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax na daal oustaz Mor, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Waa régie fàtte wuñ leen, Seydi Hadji Malick ak Daouda, ren yëpp ñoo ñu accompagné. Madame Ba Yata Wilaan, sama xarit fële ca Sokone, Adja Yata Wilaan, sama xarit.
Ñoo tamit ñu nuyu leen ñoom ñëpp.
Waaw, waa régie ñëpp, Mia Ndour, ah Jeyna ba Seydou Ba, sama njabootu bokk, mami mi nga xam ne toujours mooy lenqali kanam gi ma fi, mami Diop, sama sët boobu nga xam ne danaan ma maam bàyyi rek ma def.
Fàtte madame Guissé de.
Madame ii, madame Guissé moom, kooku moom dañoo yàgg ak ñoom gañ siri, ñoom ñëpp, ñoom Aïssata Sy, ñoom ñëpp waa kër gi. May wax suñu patron yi, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, commencé ci Youssou Ndour, Alaaji Youssou Ndour PCA, directeur Birane suñu doom Njaga, keneen ki nu mu tudd, ki may fàtte turam.
Buuba.
Waaw, kooku dama ko fàtte turam toujours, Buuba, Alaaji Buuba sama xarit la woon, mais fan yi moom tànday buub bu ci wax dara tey moom, temps yi moom maag Buuba moom dafa mel ni dañ ñoo sëriñ ci suñu diggante. Ndax Buuba daf maa dàq si yëpp bàyyi ma nii. Kon nag ñu ngi koy nuyu moom it, macha Allah, di nuyu itam directeur yi nekk ci kër gi, ñoom madame Sarr, ñoom madame Julde, kër gi xale yi, ñoom mag yi.
Macha Allahu taala, waa finance bàyyiwuñu kenn, kenn, kenn. Amina mi nekk ci, nu mu tuddati, IPM bi, nga xam ne semaine bu jot ma indil ko juróomi ordonnance. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal leen tawfiq. Madame Banak, mention spéciale. Ku nekk am nga sa cëru bopp. Ma leen di di wax ne madame Ummu Kalsum, Ummul Xayri, ah, yaayu Fatima, ah, Ummu, fii laa la def.
ci yar beeg lépp,
Dégg na ma la, maag déggéen ñoo la téye woon, déggéen dem fàtte woo dara. Yaa ngi ma téye fukki loxo. Monsieur Ba, dénk naa la madame Ba, di nuyu gorom, di nuyu fameem yépp, bàyyiwuma ci kenn ba ñoom taa Yaasin, di nuyu itam saa ñi ñuy àndal màkk.
Wallaay ndeysaan.
Suñu pèlerin yi, di leen wax ne nag bu ñu génnee ci lii rek dañuy entaminer aj gi, incha Allahu taala.
Foofu moom Tubaarakallah Seyda, di ci nuyu man tamit ñi nga xam ne dañuy ànd Màkka.
Waaw.
Waa AMS voyage yi, macha Allah, sama wëllëre yooyu la. Ñoom Haji Modou Faye, ñoom docteur Pape Momi Diagne, sama wëllëre yooyu. Ñi nga xamante bu ñu àndee Màkka, ñoom madame Diop. Ñëpp ñu leen, mais ñu nuyu bu baax Mami Tandian, suñu benn soppe. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu suñu waa kër yi nag.
Waaw waaw.
Suñu waa kër yëpp ak suñu waa koñ.
Waa Yaraax itam.
Waa jàkk ji yëpp.
Ah, fàtte naa kenn nag koo xam ne danaan ma mère Farmata Wade.
Wallaay ndeysaan.
Adja Farmata Wade, émission yi ma doon def yëpp yow laa ko cërale, yàgg sa njaboot. Moom it dafa nekk si liggéey bi, xam naa sax léegi mu génn. Adja Farmata Wade, maa ngi lay jox sa nuyoo, macha Allahu taala, ak Lidia Fall, madame Diop ca Ndar, Saint-Louisienne bu mag boobu. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Papa Cheikh Diop ak xale yi yëpp, macha Allah. Xam nga ne daal bu doon sunu sago dañ fiy toog di lim rek ba timis. Waaye nag comme nii la ñu yemale ko fii, di nuyu njaboot gi yëpp, Sala waa Cheikh Katia, Sala sama doom, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Ma nuyu benn mbokk bu baax a baax.
Waaw.
Bu ñuy wax Habib Niang. Habib Niang responsable politique la, di politique ca Thiès. Mais nekk chef de bureau fii ci cadastre bu Guédiawaye. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Waa, xanaa kon boog rek ñu tëjee ci cadastre bu Rufisque. Monsieur Aw, Fatima ak Marie ma salon Marie Taw, moom tamit nga joxal ma nuyoo bi ñooñu, di wax ne daal li duuf ci nag bi yëpp xejandoowul ci cin li. Su doon sunu sago du nu mës a jóge ci écran bi, dañuy toog rek di sargalanteeg yéen, di wax koor gi ñu nekk, luñ ci jaamu yàlla na ko Yàlla nangu, lu ciy rëcc rëcc yàlla nañ ko Yàlla baal, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu wareefu Ramadan.
Amiin.
Lenge yaa ngi noonu nag, ñu koy delloowaat rek, macha Allahu taala.
Ñoom mami, ñoom Ndeye Bane.
Imam kii Eva chéri imam ak Mami Diop ak Ndoy Bane, di leen wax ñoom it ñu doxalaat rek, ndaxte yëf fi nekkate yombul. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا.